Uyu borom jas na piir soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality Jas na, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garmi yi, ndaxte Quality Jas na amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos, abaaya yu yiiw, waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi, Quality Jas na amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii ku sa jëkkër mere ku ne yow la neex, ndaxte Quality Jas na ñëw na si dëkk bi pour defar sëy yi. Make up artist yi bàyyiñ leen gannaaw, ñu ngi leen fa amal ay make up product yu quality. Waxu leen léegi nii foofa sa Westfield jàkkaarloog monument bi, wala nga jokkoo Quality Jas na si 250 01 24. Ak Quality Jas na, taaral sa bopp, taaral sa néeg, waaye it bégal sa alaaji aas.
It's a warm afternoon here at the IEC regional office in Kanifing. And well, of course, it's nomination day as well. And as you all can see behind me today, the United Democratic Party are also here today to actually endorse and then also to nominate their candidate for Kanifing Municipality, which is Talib Ahmed Bensouda. As you all can see behind me, they're already here, but the candidate is yet to be here. We were told he'll be here around 1 to submit his credentials to the officials of the IEC ahead of the local government elections, which is the mayoral and the chairmanship elections to be held in May 20th. So as you can see behind me, they're already here waiting for their candidate. So we will go around and talk to some of the people who are already here. And that is it. Bitum mbaadiŋ jiibeelaalu, miŋ be jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, ka ali kontoŋ ka a fo ali ye ko ne, bii fanaŋ mu luŋ doo le ti, niŋ ali ye a je n kooma, bii leŋ United Democratic Party la nomination o ti, anduŋ bii nak i be miŋ nominate la, wo leŋ Talib Ahmed Bensouda ti, miŋ mu incumbent mayor ti. Anduŋ a be loo la United Democratic tooyaa la karoo la, anduŋ ali ye a je teŋ ne, n ka Kemo Bojang je le miŋ mu the youth councillor ti at the municipal council, n na Fulus fanaŋ je jaŋ ne, niŋ moo doo koteŋ bi jee. So m be finti la n na interview soto, niŋ a naata bii la nomination o la karoo la, anduŋ itolu fanaŋ ye Talib la dookuwo je ɲaamiŋ a la last previous years, so ko miŋ mu 5 years. So we will go outside and talk to some of the people. N na je ko, n na moyi itolu fanaŋ ye miŋ soto, i be miŋ fo la moolu ye. You can see and of course can hear. Today is the nomination day for the incumbent mayor, which is Talib Ahmed Bensouda. And today, of course, I am here with the youth councillor for the council and was, well, of course, a youth leader as well at the, you know, party level. So, Kemo, we are here today seeing a massive crowd, even though we are yet to see the mayor himself. What can you tell us about your today's nomination?
We're just saying a big thank you to everyone, especially our partners, be it the Gambia Democratic Party, the GAP Party, and all independent people who have also come on to support Mayor Talib Ahmed Bensouda and the UDP. This is beyond the UDP. This is beyond KMC. This is about our future as a country. And this is why we have taken it with seriousness to see that we deliver the second mandate for the Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda. Notwithstanding, we are also acknowledging the support we have gotten from the people. This is not the support. This is just party faithfuls and people that are going to come here and support you. But the real support are people that are sitting in their houses, and come election day will come out and vote for us. They've done it during the parliamentary to give us majority in the KMC. They've done it during the council election, giving us 16 seats, in which one is still, you know, I'm going to court. 16 out of 19, I think that is a clear mandate that they have given to the UDP. We are continuing to tell them that it is not the end of the road, and there's so much more to come. The development we have done is just the beginning. Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda has five points that he's going to focus on in his second term. One, which is recycling of the waste. We have done the waste collection. Now we are doing the waste management, but we want to add value to the waste management. Two, you've got housing. We have got a lot of complaints and problems of high rents and how the real estate sector has become so infiltrated and expensive. We as a service delivery unit at KMC want to come in and see how best do we also support the masses. You talk about the KMT, which is the Kanifing Municipal Transport Service.
Is also something that we are looking into, investing into, to see that we also have a municipality bus service like Dakar Dem Dikk. You talk about also the roads, the road network, and many more. These are all projects that the mayor is going to come up with, and we are hopeful that in the second term we'll be able to complete it. We are confident that we will have the mandate of the people, God willing, and they have shown it because we have not even started yet. This is just a few constituencies in the KMC, and you have seen how electrifying the venue is. You've been here yesterday, you've seen it. You're here today, you've seen it. I think people who have also seen will make up their mind and know that the people are with the United Democratic Party, the people are with Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda.
I mean, looking at the president yesterday, he went out. Speaking of yesterday, we've seen the president going all out yesterday to support his candidates from West Coast, Banjul, and Kanifing Municipality, which a lot of people think that it's politically motivated because he's trying to sell their agenda. What can you tell us about some of the things that the president said yesterday? Looking at, he says most of the things that Talib did was not actually a major development for the people of KM.
I think what this shows is that this election is not between Talib and Bakary Badjie. This election is between Talib Ahmed Bensouda and President Adama Barrow. And the good thing is we are going to beat him woefully once more and show him that he has lost the mandate of the people. And for me, I've continued to say that campaigning against the NPP in KMC is very easy. Today, we all buy cash power. We know how much it used to cost. And today, we know how much it costs. You used to buy a bag of rice. You know how much it used to cost. Today, you know how much it costs. These are the basic bread and butter issues that the people want, accounted for. The people want addressed. And the central government has not done anything. You cannot tell me that someone who has served 3 years in a ministerial position, who has not been able to accomplish anything. During his time, we have seen how sports has degraded in the country, telling me that the person is going to change KMC. It's not possible. What has he done during his tenure? We're talking about proven track records. He doesn't have any. In fact, I keep on saying he's damaged goods. He is the only minister in this country's history who was acknowledging taking public funds which were not legally binded for him. How can we trust that individual with our taxes? It's impossible. Talib Bensouda has shown that leadership comes with value. He has shown the people of Kanifing that he is able to do it, and God willing, he will continue to do it. The president saying whatever he wants is democracy. Anybody can say whatever you want. It doesn't mean you control the people. And KMC has shown that. During the parliamentary, he campaigned for his members of parliament. They lost woefully. During the councillorship election, he invested heavily in his candidates. They lost woefully. He has invested in his candidates again. We are telling you that here, that the United Democratic Party is going to win in Banjul, will win in KMC, will win in West Coast, will win in LRR, and all over the country by God's grace. Thank you.
Final message to them.
Telling everyone that we are thankful to them for giving us their mandate since 2018. As a councillor and being able to serve the people of Kanifing has been an honor. And we hope that we will be able to complete that honor we have started and finish our second term in peace. Bring more development to the people. Make sure that we continue the service delivery that we have been doing. We are happy that today people see value in local governance. Before, nobody really was interested in local governance. Since the UDP became majority in local government, winning 7 out of 8 local government constituencies, we have seen how people have paid more attention to local governance. We have seen the increase of voter turnout to 41% during the last councillors election, the first of its kind in this country. We believe that we'll have more voter turnout this time. We are thanking them for giving us that opportunity. We hope, God willing, from the 20th of May, they'll come out in their numbers and vote for our candidates. Finally, I'd like to also thank the GDC. I'd like to thank the GAP Party. I'd like to thank all the independent-minded individuals who have continued to support the United Democratic Party candidates to see that we deliver a prosperous and a progressive Gambia. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Dama si booda ga ñu gis yàqu.
Hani bi ani Gambian Talents TV le be ñola andu hani bi nomination dulale a biren Talib Ahmed Bensouda la nomination la adi numi be lorin afana manke moti mi yalon ko anukunta nana tapati la karola a bitum num bafle ko assalamu alaikum bi najira al nata jambi al nata ala candidate ta ka nominate al samene fo no nyeno bin ala nomination la karola.
A folo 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 Gambia Talents mbal be konton na mbafla alhamdulillah ko sinya saba ni aje mbafla alhamdulillah ko sinya saba. Talib Ahmed Bensouda aketa moleti mi yalon ko ntolla tombon kay tandi Gambia la kay tandi UDP la. A folo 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 ngamela ntolle ma sungoti ka introduce UDP la politique nyin kono. Kabin ba introduce la anim bi fatata bake bari wota mo dini wala mati fanan ana kadunna politique kono wato minna ni aje nga alhamdulillah rabbi alamin fo because ngaje bi Gambia be lan Talib long ay do ku kendo min ke KMC jang a tina Gambia bi along woto si ala tentu ko la ba bake. So ñina nan ko alhamdulillah rabbi alamin ñimu kulati mi yalan ko ay Gambia be la kontaan bayri dinni wala mati mi yalan ko ay bi sanne politiko sang ngamira mol nyanta kuni na wala ka fo ko be mole kala je min diate o be badi yalla jibela o be si ko la jibela ntamito ko la le. So Talib ya fam proof la ko is an able leader. Wallahi Talib ani mota kanya no la ja surtout MPP la ñing candidate lo. So wala na bi min be kerin KMC jang wallahi te kambe ate mo kumpala min be koma ni nata kabo Chokistan kanana jang hada badungo min be fintita way tani molal ko KMC ko lo a i lefta molla mi yela sama sin wala Talib be sudate
So kunum president la diamo ko na ya fole ko KMC mi political bureau ti bari ay alon ko me jama be mina ko wala be UDP to ya wala ya ke wala ti ila response be kala mina nana ako wala ya council ke political bureau.
ako yala mbe min fola mo nte the president Adama Barrow nte bi kala pour ka jabi because nga lonne up to my fingertip ntole na be no executive andu kababe kala president of fond ntole folo ya approach kay tandi molla andu pour ka ke president oti ntole folo ya afai ate as a president Adama Barrow ay ntolone as his former campaign manager ni aje biya keta president oti ala ta kola ntenga mai sabu nyimale anda ta fanka fonte ko ntenga te watile woto ni nga te wati nga mirambe Talib watla more than ateti ate ka kumo min fo is very very childish. Wallahi Adama ntenga fo wallahi sanga fo programme ko hanin dil labango wala hakilo warta because na te mira atela presidency nyin ate ke political presidency la ntole na be no opposition nka President Yahya Jammeh castigate le of using government resources for his campaign is what he is doing. I minister ning government resources tale kanalo buffer zone ka political party solta ke castigate, which is not done. Ntol mo fate andu kamar ba to mon fanan nyimman ken to la saratoti. UDP is a very civilized and a very democratic party. This is why we cannot go with him. We know he's very hungry for power, he's very greedy, and he's very short-sighted. This is why he cannot no longer be with UDP. Because I mean, he's going to betray the entire coalition partner. Abe Ahmad Ba Bailale, Abe OJ Baila, and the entire coalition partners. But we believe in the principle. We believe in the coalition spirit of coalition principle. Wala nyinti ko the 5 years ibo kelal. Ni 5 years o banta. Ni UDP be tala wasala. Na meta fanang wasala. But in jikita ko niedo ko kendo ke UDP be tala. But he was all along hungry for power. I sycophant sort of around him. Mimu du sano nyolta ana nyole. Ate fa fo no 2017 Fabakary Tombong Jatta nyola fay ko. Ni UDP kuyatale mbe fasala. But until by tandala ko we're going to teach him a lesson. And the Gambian are going to teach him a lesson. Kaitandu ko Gambian will sona those kind of tribal sentiment like divide and rule. Kaitina tesi ni UDP ka KMC ke fonkote. What is known to the entire KMC fonkote populace because ntol mi the national campaign manager of the party to know. Ntol nene bikata KMC ka fu kam boto kala na bureau. But State House fela ayota ke bureau you MPP ko le kadunje kamila mitinol keje woto natra man kuma sota be min fola mbafa na man fo kuma sota be min fola let be national TV let ay kuma fo mole ko min mu toñati Gambianol silala as a leader ila kumol wala mot mi ko mol nyanta lala wala la i manyana lola national TV to be kumol fola mi ko manke toñati mbo fula as a leader ila kuma kangol nyanta kala kumalti mi ko a nyanta Gambianol unify ndila a nyanta kala kumalti a nyanta kala toña kumol lati. But ni UDP ka council ke ala bureau ti wo is not to Gambian people because Talib Bensouda mol be la unify ndi akadiamu mil beje mil mu APRC la candidate to Honorable Jammeh and others. I be unify ni KBK only one umbrella ti Talib mam si bondi sito amam party bondi party, and it's what UDP believe in because UDP ya jeko Gambia political party ntaŋ wo maŋ ke Gambia ti, because we all belong to this country. Woto niŋ a be kumoolu fo la, a ye kumoo fo miŋ mu tooɲaa ti as a leader. A kana kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke kuma soobee ti, kuma kenseŋolu ti.
So how prepared are you guys? Now,
100%, 100% preparation. I'm telling you, we're going to teach him a lesson. Ko, this country belongs to Gambians. Gambian le be a decide who should rule them. Miŋ ɲanta ke la i la ɲaatonkoo ti. It's not only Tom, Dick and Harry. Miŋ ye a loŋ ko i be naa kaŋ jaŋ ne puru ka naa job seeking ne la. Those job seekers, Gambianolu te wolu taa la koteke. So, m be miŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko, KMC mu UDP la base ti, West Coast mu UDP la base, and in fact, the entire country is UDP. Niŋ a taa maŋ ke la electoral photo, tenono UDP mansakundaalu be sii la ɲiŋ bankoo kaŋ. Inshallah, 2026, UDP mansakundaalu be sii la. Abaraka, abaraka.
Gambian Talents TV, and today is the nomination day of the United Democratic Party. And well, of course, I am here with the former parliamentarian. He's a nominated member. And well, of course, she's none other than the Iron Lady. And Yakumba, you are here today to witness the nomination of Talib Ahmed Bensouda. What can you tell us about the party and how prepared are you guys in terms of preparations, in terms of this mayoral election?
We are prepared to win, and we are definitely going to win. I think we've set the space with the councillorship elections. 15 out of 19 seats was a tremendous achievement. And definitely we're confident Talib is going to win a second term. And we're looking forward to it. Thank you.
Thank you.
All right, thank you.
Nte mu Ousmane Sonko le ti, wuluuta ɲoomi kanuma le. Bari bii, m be siiriŋ KMC bankoo le kaŋ. M baadiŋ Gambiyankoolu, m be a yitandi la ali la ko, ɲoo nene meeta bankoo kaŋ ne de. Bari saayiŋ hani miŋ maŋ a fo miŋ ye, ali ye a loŋ ne ko UDP patiyo lem bank patiyo ti, miŋ ye ɲiŋ bankoo je, i lafita bankoo diŋolu la dahaa la. Woto, niŋ miŋ naata ali kaŋ, a ko ali ye ko, ali kana ali la karte kesoo dii UDP la, ali a ɲininkaa daliiloo la de, because neeneelaalu le mu ti. Nduŋ niŋ karte sannaalu naata naŋ, n si a yitandi ali la ko, kodi te i bulu i be karte saŋ na miŋ na. Bankoo la naamoo miŋ ka joo, puru bankoo ye dookuu a la, i ka wo le bondi, ka naa naŋ ka naa moolu la karte kesoolu saŋ i bulu. So m be ɲiŋ fo la banku diŋo bee ye, i si a loŋ ko, nte ka ɲiŋ miŋ fo i ye wo leŋ tooɲaa ti. M maŋ moo je, m maŋ kunudi je, m maŋ fali je. No, kan, sister, n ka feŋ wo feŋ fo a ye finti de. I'm the one talking, not you. Niŋ i be moo arrest la, i be nte le arrest la. And I want them, niŋ i ye a tara i be n arrest la, i ye n arrest bankoo la kuwo kamma. Because nte I have here is more than anywhere for me. Right? Can I stop there? I'm telling you. No, Ali be a stop kaŋ ne. I'm not continuing. Ali be a stop kaŋ ne.
Well, Mohammed, you're also here today as one of the youth leaders, I can say, at the party level. What can you tell us about today's nomination? You know, you've worked with Talib over the years, and we've known some of the things that he was doing, but kindly highlight some of the things that.
Well, that's a great task you're giving me right now, considering the situation. But what I can say to my fellow young people is that we all have an eye for what is right and what's the quality, right? And I'm just going to remember a situation in 2015. I graduated in 2015 high school. So we came out. It was in the night, and we came out to, you know, there was a program that was happening at the West Park. So when we were coming there, by the way, I lived in Dipakunda. There was a whole heap of garbage at the Dipakunda, Serekunda market. And when we got to the, I mean, to the stadium, when we got to the mini stadium, there was a Yankuba Colley administration that spent 12 million Gambian dollars on the president's birthday celebration, right? I couldn't stand it. I went home. I'm saying this because we have seen the difference, right? We cannot overemphasize the projects that have been done, okay, under the Talib leadership. It is just crystal clear. I don't have to be here telling anybody. All I want to say is that as young people, we should not allow ourselves to be fooled, right? Because what they're telling us is something we can know for ourselves, right? So if anybody is telling you, "Oh no, you know, Talib hasn't done that," and it's the most transparent KMC administration ever, right? The bidding process and everything is really clear. Regardless from that, moving away from that, let's look at how youth empowerment has been taken care of. Greatly, okay? And so I don't think there's really any, you cannot put the different, you cannot have a comparison right there, okay? You can compare Talib to any of his contestants.
So I am saying to all the young people, we're here today, but it doesn't stop here. What is more important is that we wake up on the day of the election and go and cast our votes. That's what will make the difference. You come here, you dance, you do all that. It makes the difference when you cap it with voting. That's what I want to say. Thank you.
Thank you.
Thanks.
Still, you are watching Gambian Talents TV, and we are at the nomination of the mayor, which is Talib Ahmed Bensouda. And well, of course, I am here with a youth leader. He's a youth president, of course, at the party. And we are here today to witness the nomination of Talib. You have one person who has been advocating for Talib since on the onset. What can you tell us about today's nomination?
Thank you so much for that wonderful question. I think this is a clear manifestation that the indigenes of KM definitely wants Talib to become the mayor of KM or re-elect him again, based on his achievements and based on things that he has done for the indigenes of KM. If you look at the history of Kanifing Municipal Council, we have seen evidences where people accuse the previous leaders or the previous mayors for mismanagement of public funds and also doing things that are totally not in line with the constitution of this country. Talib is an individual whom many people believe he will be able to deliver if he is given the opportunity. When he was coming as the aspirant candidate under the UDP ticket in 2017, by then, many people don't know much about him. So he was given an opportunity to become the mayor. And now this is his second term or second opportunity. Based on his performance and based on things that he has done, we'll be able to give him the opportunity to continue his job. And this is why people like myself and many people who are not even UDP sympathizers or UDP militants want him to become the mayor of KM, because they believe he has started something that is very pivotal and he needs that opportunity to complete those jobs. And this is why I always advocate for re-election of Talib, because I believe when he comes, he will also do what he has been doing as the mayor of KM. So this is why we are doing all we can to make sure we help him to become the mayor of KM, to continue his job. Because I believe the indigenes of KM, they deserve development, they deserve peace, and they deserve unity. And you need a leader who should definitely stand for these people and bring those development, unification, and also the peace and stability. So this is why we are trying to help him so that he can continue what he has started.
I mean, I interviewed the presidential advisor yesterday, Dusano, and he says Talib has not done much in the municipality. The only thing that he has done is to beautify or decorate the Westfield area and stuff with flower vases and stuff. So how will you justify that?
Well, I don't want to respond to the mediocre And I don't want to say anything that will hurt anyone, because my agenda is to sell the agenda of the mayor, and that is to tell people what he has done when he was given the opportunity to be the mayor of Kanifing Municipality. If you always want to try to challenge people or to criticize them what they have done, you should question yourself, what have you done as an individual? Talk about your achievements. But we have seen people like their own candidate, the former Minister of Youth and Sport, and he is still the Minister of Youth and Sport because he did not resign. And I think that is something that is very bad as far as we are concerned, because instead of him focusing on how to improve or uplift the lives and the livelihood of the young people, he was just, I mean, traveling all over the country. Huh? And that's totally wrong. So I don't think he should even come or have that courage to come and ask people, especially the indigenes of KM, to vote for him. He was given an opportunity. That was the best opportunity for him to tell the Gambians what he is capable of. But unfortunately, he failed us as the young people of this country, and he could not deliver. Now, what can he do when he is already working with the president, serving as the Minister of Youth and Sport, and he is given the opportunity? He was having everything to support the young people, but he could not do anything because he doesn't have the experience, he doesn't know, he doesn't have the know-how, and he doesn't have the clue about what he is doing. Let them focus on their candidate, sell their candidate. That's what I believe in, rather than trying to bring somebody down who has been doing a lot for his people. So I think they should focus on their own candidate and leave this individual. This man has done a lot, and everything is on record. So let them just go and ask the indigenes of KM. Now it's left to the people of KM to decide whether you are going to maintain Talib or you are going to bring somebody who is not going to perform, who is not going to do anything for you, but to travel all over the country. Those are people that are just opportunists. They just want to use this platform to enrich themselves and their families. So I'm not going to say much about those people because I know they don't have any ambition. They don't have any agenda. And the only agenda that they have is UDP and our aspiring candidates. So I think I have answered.
You as a young person advocating for Talib's re-election. We've seen the low voter turnout during the councillorship election. What message will you send to the young people of this country in terms of making emphasis how important local government councils are?
Like I said, I had an interview with QTV and I emphasized this issue there, that the local election is very, very important because these are the people that are going to work with us directly in our various areas. So we definitely need to take this serious to make sure we bring people who are competent, the people who are qualified, and the people who will also try to help us to also improve our lives. So if you don't vote, at the end of the day, you are going to give an opportunity to somebody who is not going to deliver. And if that happens, you are also going to be affected because you contributed. Your vote counts a lot, and your vote can make a difference. But if you don't vote, now you are telling people that just go and bring anyone, and whosoever you bring, we are going to appreciate the individual. But later on, you will not be happy with what they have done because the person is not going to deliver to an expectation. So I think everybody has a say, directly or indirectly. And your say is just make sure you vote and vote for the right candidate. And those candidates are the candidates who are going to help you to improve your well-being. So I would advise my fellow young people that this country belongs to us, and we are not expecting anybody from outside to come and develop this country for us. We are going to develop this country for ourselves and for the future generation. So let's try and take the leadership positions and also elect the people who are going to be very responsible people who will help us to achieve what we want to achieve as a nation.
Thank you. And all the best.
Thank you so much. Thank you.
This might be an understatement. I am more than hopeful. I am 100% sure that he is going to win on a scale of 10. It's 10 over 10 that Talib Ahmed Bensouda is going to win the mayoral seat for Kanifing Municipality. Why I say this, Kanifing Municipality are here to validate what Talib has been doing for the past 5 years. This is not politics. This is not nomination. This is not UDP affair. This is Kanifing Municipality affair, where you have all tribes, where you have all parties. If you look at this crowd, you have the NPP, you have the UDP, you have the PDOIS, you have every party. All these parties came here to manifest that what Talib Bensouda has been doing for the past 5 years is satisfactory. And also his developmental agenda for the next 5 years is also accepted by the residents of the KMC. This is why here you see all tribes here. You are going to see all party colors here to come and validate What Talib Bensouda has been doing for the past 5 years. Now, politics in the Gambia, especially in the urban areas, is going to be on performance. It's not going to be you serve the ruling government or wherever you are. If you don't serve the people satisfactorily, they are going to get you out. So people in Kanifing municipality said yesterday, today, that they are going to maintain Talib Ahmed Bensouda to be their mayor for the next 5 years.
Aren't you moved by the fact that you are going against the ruling party and someone that has served in cabinet?
Oh, no, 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 no. We are the ruling party. I know I told people, as far as KMC is concerned, there is no NPP in KMC. This is the party. NPP is the party that cannot boast of 2 councillor seats out of 19. NPP is the party that has no National Assembly member in KMC. We have UDP has 4 National Assembly members. Out of 7, we have 15 councillors. Out of 19, we have the mayor. We are the government here. We are not the ruling. We are the ruling party here. Whether they like it or not, UDP is the incumbent in KMC, UDP is the government in KMC, and UDP is the ruling party in KMC. No doubt about that.
Yeah, we're going to see a replica, performance in that happened in the councilorship elections, also in the mayoral elections.
We are going to replicate it more. You see, this is a joint business. The residents of KMC voted for the councillors of UDP because they are satisfied of what the mayor under the UDP ticket has been doing in KMC. That is why the councillors win. So today also, or the next election, or let me say during the mayoral election, Talib Bensouda is going to win with a very huge margin. That is to tell you that it's a joint business. The councillors and the mayor are all accepted by the residents of KMC. No doubt about that.
Thank you very much.
Thank you very much. Thank you.
No, there's not going to be any. There's not going to be any. Yes, we are waiting for the IEC to give that signal. This is why we are telling them to wait. Because there are a number of people that they are invited to go in. So we are waiting for that signal to come. This is why. It's the one in
Talk to them, let them understand, please. You're watching the Gambian Talents TV, and well, of course, I am here with someone who is very known, Lawyer Asan Martin. You're here, I mean, you're one of the few people who first endorsed Talib Ahmed Bensouda. Now you're here to actually show support to Talib. What can you tell us about today's nomination, seeing an electrifying crowd here awaits the mayor's nomination?
Well, today is a very important day. As you know, Mayor Talib Bensouda has been the mayor for the past 5 years. So today we are coming to seek for his re-election. It's important for people of KM to come and grace this occasion. That's why we are here. For one important thing is that he has started a good job, and he has started also building the capacity of the municipality. This is why some of us deem it necessary to endorse him, to give him a second mandate, and then that's where he will have to work more. This is why we endorse him. It's an important day. We are happy for everybody, despite being in party or not being in party. We are just coming in solidarity in case of for his good work that he started in the KMC. So it's important for us to come to this nomination day.
Talib is having a competitor who's a mayor and, of course, from a ruling party. Isn't this still not a clear manifestation that probably he might have a very tight election this year? Looking at probably there won't be a replica of what happened during 2018.
Well, the people of KM now, they are all awakened. I think if the competitor is a minister, he has a capacity to prove himself at the level of a ministry for the nation. Talib also should have the capacity to, as he has already proven himself as a proven leader at the KM. So it will be competitive, but despite the people of KM, the residents of KM knows what is best, what is good. I think the other side, they don't have no program or policy that they can compete with Talib. The only thing they believe that is that the failure of using money as a policy or as a strategy.
Money doesn't work anymore. Gambian peoples are awaking. They can eat your money and they won't vote for you. And this is what the message should go to every Gambian and every resident of the KM. The ruling party, as you said, will use money. Eat the money. The money belongs to you, the Gambians, you, the residents of KM. Eat the money and vote for the competent candidate, such as Mayor Talib Bensouda, who has started. Some of us endorse him to make sure that he will prove himself more, he will do more, he will have to make sure that, you understand, he incorporate everybody within the KM. This is why we are here today, to make sure that he secure a second mandate.
Thank you very much.
Waaw, comme li ma doon wax rek.
Well, wonderful viewers out there, you're still watching the Gambian Talents TV. And yes, we are seeing Talib a bit far from here, but he's around the IEC building, and in no time from now, he will be facing the officials of the Independent Electoral Commission here in their regional office in Kanifing. Well, of course, it is indeed an electrifying moment, and you can see on your screens. Bitum mbaadiŋ jiibeelaa, meŋ be jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, Talib Ahmed Bensouda maŋ jamfa kotenke, anduŋ ali be a je kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ na, a be duŋ kaŋ naŋ ne ka naa muŋ mu IEC la regional office miŋ be Kanifing Municipality, anduŋ ŋa a je le ko moolu minnu bi jaŋ, i si a konte noo dantaa la, niŋ i ye a jiibee. Bituŋ duŋ, ɲiŋ neŋ Talib Ahmed Bensouda ti, ate leŋ UDP la candidate o ti miŋ ye a loŋ ko wo le be loo la i tooyaa la niŋ a naata ɲiŋ mayoral election la karoo la, muŋ mu 28 May ti. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko Talib fanaŋ niŋ miŋ be taa kaŋ ɲiŋ election o karoo la, miŋ Bakary Y. Badjie le ti, ate duŋ mu the Minister of Youth and Sports ti, anduŋ fanaŋ a be ruling party le to. So it's going to be a very interesting moment, of course. Ali ye a je le, media fanaŋ be i la dookuwo ke, policeolu be i la dookuwo ke kaŋ, even though ŋa a je le ko ɲoo saboo be keriŋ jaŋ, moo bee lafita ka duŋ konoto bari a te ke la noo, policeolu fanaŋ be i la dookuwo ke kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ na. Bituŋ atolu le ye a je wo ɲaama, musu kafu kee, dindiŋ keebaa, i bee bi jaŋ bii, ka naa Talib la ɲiŋ nomination o taa, ka a tarandi. Ali ye a je doolu be looriŋ bunjaŋolu le kuŋo kaŋ santo, puru bii i ye maabee bii luŋo la. Atolu le ye a je wo ɲaama ɲiŋ tembeŋ na jaŋ bii, muŋ mu Kanifing Municipality ti, aniŋ IEC la regional office. Bituŋ. Yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV, ñu ngi leen nekkal fii tey mi nekk MC Cham. MC Cham nag nekkoon na GDC, ñu gis moom tam mu endorse Talib Ahmed Bensouda. Tey ñu ngi gis ngeen génn ak crowd. Obviously, it is electrifying here. Tey loo leen ñu mun a wax si Talib tey, lu mu génnee ak crowd?
Am nga kontaan naa, wax nga ma ne crowd bi génn na. Xam nga démb coow bi bëri na. Ma ne suñ génnee tey yëpp jeex. Ante foog naa waa KMC gis neen, Gambien si gis neen lu xew. Mbooloo bu gën a tey nii ñii waa KMC leen. Nun liggéey bu nga xam ne Talib mu ngi koo def muy développement bi, loolu leen bëgg mu continuer liggéey boobu.
Waa NPP ak président Barrow bëggul liggéeykat. Moo tax ma ne ko tey su nekkee ne foog ne jaay doole, forcé ay nit pour ñu war a jël toogu KMC bi, du yombee noonu. Su ko neexee na ñëw taxaw against Talib, Talib na ko dóor. Su ko neexee mu isi Macky Sall ak moom yi gaay taxaw ñu dóor leen, because waa KMC dofun, xam nañ li xew. KMC démb ak tey nekkul benn. KMC lu fi xamoon, gas pas suñu mbali leen xamoon, taal mbali si kër leen xamoon. Kii liggéeykat la, dafa liggéey am solo liggéey fii. Moo tey waa KMC génna, different political party amee bokkuñ parti sax, waaye dañ ñëw wane seen bopp ko li affaire gox la, du affaire parti, affaire développement la. Tey mbooloo bu gën a tey lii war naa mën a woon gaay ne ba tey doylu suñ liggéey Talib Bensouda ba tey soxla nañ ko fu mu nekk nii. So kon ni ngay wax waa KMC, di wax waa président Barrow na respect décision yi waa KMC. Suñ compté results yi, margin buy am this time, na xam ne nu mu xatale boy bi last 4 years, this time du am. This time dañu taxaw gis ne boy bi na continuer liggéey mu ngi koo def, bu ko tey lii wane nag speak na everything. Waa KMC génne neen wane seen buga ak seen cofeel si mayor Talib Bensouda, pare pour mu continuer another term. An soobe Yàlla nu mu leen ko jarale, noonu leen ko jarale. Ñun waa KMC doo jógee si biti bugg a ñëw ne nga di fii. Ñun ay politiciens la mu xamele nekkuñ si doole, amuñ doole nguur. Dañuy wax ak askan bi, jaay la seen agenda, jaay la seen programme. Bo tey li feeñ tey fii, joxuñ kenn xaalis, waxuñ kenn ne ñëwal. Waa KMC ñoo génna, ndaw yaa génna, jigéen yaa génna, wane seen buga buga ak seen cofeel si Lord Mayor Talib Bensouda.
Ok, Dombaay, gis nañ ne ànd jàppale Bensouda dañ waroon a launch seen programme bi Saturday, lu waral loolu amul?
Waa, diggante bi dafa gàtta, samedi ak dimanche. Peut être doo mën a mobiliser ñaari yoon, mobiliser samedi war a mobiliser Monday, dafa jafe. Moo tax nañ ko def benn rek tey. From here dinañ ko launch tey, tey nañ ko launch fii. After lii ni nga war a am meeting bu rëy si Serekunda West. Kilifa yi jàppale Talib nañ wax, wane mbooloo bi ne ñii waa jàppale Talib groupe la. Loolu yëpp dina am soobee Yàlla.
Ok, gis nañ ne GDC dañ endorse Talib, ñu bëri ñu ne MC Cham liggéey bu mag la ci def, waaw wala déet?
Waa, am nga non, man léegi nekkatuma GDC daanaka.
Waaw, waay xam nga
Waa bu gaa yi dogal décision bi, man fekkewuma ko. So kon ñoom ñoo def seen own decision, gis liggéey bi nga xam ne mais koo def, gaa yi prêt pour jàppale ko. Ku bëgg a KMC, nekk doomi KMC, da nga war a jàppale Talib Bensouda.
Jërëjëf Dombaay.
Léegi gis nañ ne yéen a ngi jëmalante koo xam ne si ruling party bi la jógee. Ba léegi président waneel na supporter mi, ndax démb sax wax na ne gars suñu amee rally bu mag nañ oo président mu dem.
Ma ne su ko neexee, Su ko neexee ñu organise 100 rally KMC laa wax.
Ba léegi yéen gëm ngeen ne da ngeen a win?
Su ko neexee mu dugg kër mu nekk jox ko xaalis, suñ ko ressources nañ ko daaneel. Ma ne na taxaw, président Barrow ñëw taxaw ak Talib Bensouda, mu oo Macky Sall mu dimbale ko, ñu dóor leen.
Ok, gis nañ Bartes Work.
Waaw.
Gars yi dañ fail, dañ wax ne dañ mistake si liggéey bi, ba ñu ne léegi dinañ delloo waa ji ndamam, waaye delloo wuñ ko ndamam ba tey.
Waaw.
Léegi na nga gisee IEC boobu nga teewaat fi tey nga indi sa candidate?
Waaw, ba léegi rek loolu right now mu ngay dem court, ak lu dem court du ma si wax lu bari, but am naa yaakaar ne suñ compté results yi, judge bi si rulé fiali, toogu bi na ñëw si loxo UDP.
Waaye wóolu nga IEC tey?
Of course, nga ma wóolu leen because am ñaar toogu leen gañe fii.
Tey
Jërëjëf, thank you.
I am angry. Angry is angry.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Are you a registered voter?
I will give you a form that you filled declaring your intention to contest. So can you give me that form? Where you wrote your voter's card number and your bio. It's called declaration form. It's a two-page document, something like that. Yeah, that's one. So with this, you are asking me that you want to contest. We give you some documents for people to endorse your nomination, where you took their particulars. Yes. Your deposit has already been paid for by the party. Okay, that's 2,500. Sworn asset declaration. Okay, it's notarized. Huh? Income tax clearance. Code on election campaign ethics. The code, not the itinerary. We gave you the code. Yes, two-page document. That's something like this. So if you don't have it, I will give you two to sign. I only hope you read it. All right. So if you append your signature, it means you're going to abide by the, that's it. So one for you and one for us. So sign the second one also. Bring that one. Now, letter from the party that they are sponsoring your candidature. Sample of photo and symbol. Do you have your campaign itinerary here? Are you okay with it? But don't worry, whatever happens on the 4th, all of us will converge. Yeah, so let him sign first. Let him sign first. So you sign, signature, and your name and date. That's the checklist. 02. 002. Huh?
Sorry. Write the date. Today's date.
Okay. It's a checklist. You have one, so signifying all the documents that you have submitted. All right. So this is the code. Make sure you acquaint yourself with it, and then of course your supporters. So everything on the campaign is in there. Okay. Now this is the receipt for me that as returning officer I've received all your documents. Okay. So what we're going to do now, we will display them upstairs till 4. So if there is no objection, and then of course you need only 150 to endorse your nomination. So we will check in the computer and see whether the entries are correct. Once everything is fine, 4 o'clock, after 4 o'clock, I'll call you so that you can come, most likely on Tuesday, no, Wednesday, so that you can come for your acceptance letter, okay? In the meantime, congratulations, okay? So you are now done.
Thank
Okay.
All right. Congratulations, Lord Mayor, having successfully submit your documents to the Independent Electoral Commission officials pending public scrutiny. Why do you think the people of KMC should re-elect you in office?
I think, first of all, I want to thank everyone who came out. I want to thank my party, the United Democratic Party, under whose leadership is Ousainou Darboe. I'd like to thank the GDC, Honorable Mama Kandeh. I'd like to thank Mr. Bachili of GAP, lawyer Asan Martin, MC Cham, Nene Frida Gomez. I'd like to thank Mr. Bayo, everyone who has come together to make my campaign possible, and of course the supporters and the residents of KM. And before I go any further, I have to thank my dear wife, Salimatu Jallow Bensouda, for all the support, the moral support, the emotional support, and my mother, Madam Ami Bensouda. I'd like to thank my entire family. Like you said, I think the people of KM, the residents of KM, have a lot of trust and confidence in me and my team, which is the honorable councillors who are my backbone for the work we have done for them over the last 5 years. I think seeing is believing. It doesn't matter what politicians say, the residents are the one who will be the judge because they feel the impact of our work. So I think come May 20th, we'll have the victory, and that is because they have the trust in us.
We will have the victory because they have the trust in us. Despite all the achievement, of course, there are maybe some failures, and that is inevitable. Why were you not able to achieve your first term in office, and immediately you are re-elected in office? That is your first top most priorities.
There's no failures, there's successes and work in progress. 4 years is a short time. We've done a lot. We've completed some, some are in progress. But as far as I'm concerned, we've done a very good job.
And we've had the best record ever for any municipality in the Gambia. And like I said, it's not for me to come and talk. It's not for other politicians to come and talk. It's for the residents of KM to attest through their vote. And already through the councillor vote, we have passed the hardest hurdle, because the council is not me. The council is the councillors. They are the executive. They make all the decisions, but I set the vision and agenda. So as far as I'm concerned, the mission is accomplished as far as having a mandate. Now it's just the icing on the cake, which is my mayoral.
Your main opponent, the NPP candidate, pulled a large crowd yesterday. How was it feeling like? Were you surprised, or are you thinking that?
No, I'm never surprised. And that's not a large crowd.
And how hopeful are you?
This is a large crowd. I saw what they did today. That is the Nyambo, but this is the Ngente. I think today all of them will see. But look, it's not about crowd competition. I did not buy people to come here. I do not pay people to love me or to follow me. I like when people follow me because they believe in me, because they love my work. And this is the attestation today. There's tens and tens of thousands of people, the likes I have never seen, even as the organizing secretary of my party. And it's just Gambians across all walks of life. Even when you go out here, you will see all sorts of people from different professions, different tribes, different genders, different age groups. It's Gambia out there. It's KMC out there. And I think their presence here to show me support, I mean, words cannot express.
Are you going to win?
Of course, I've won one, and now it's going to be 3-0, hat trick. So inshallah, May 20th, we'll have the victory, but it's the victory of the people because we are coming to complete the work. It's all about the work. Yeah.
In local language.
Waaw.
Tey ban yëg-yëg nga am?
Kontaan naa trop tey nit ñu fi gis ñëw won ñu support, kontaan nañ ci, suñu xol fees na. Wante njëlbeen bi maa ngi nuyu askan bi yëpp, di nuyu askani KMC, di gërëm kuy suma party leader, Honorable Ousainou Darboe, His Excellency, di nuyu jabaram Anti May Darboe ku nga xam ne mu ngi fi tey, ak di United Democratic Party, di nuyu Gambia Democratic Congress si njiitali Alhaji Mama Kandeh ak jabaram Mrs Kandeh, di nuyu Mr Bachili of GAP Party ak Bayo, di nuyu ñoom lawyer Assane Martin, Nene Frida Gomez, ñoom MC Cham ak ñu bari ak bari ñu nga xam ne ñu ngi maa jàppale si campagne bi. Lii du campagne yi benn parti wala benn nit, lii campagne yi Gambia la. Man réew mi moo ma tax a jóg, suma liggéey yëpp pour askani Gambia la. Moo tax tey loo fi gis mooy Gambians from different tribes, different métier, different profession, different age group, different gender, ñëpp ñoo fi ñëw tey. An foog naa luñ fi gis tey, ku xanaa ku bañ a gis de, wante ku gis moom na wax ne lii crowd bu nga xam ne musuñ koo gis.
Muy sa second term. Why do you choose Nyato?
Waaw.
Why Nyato? Why Nyato? Why Nyato?
Waaw, bi ko man suma yëf yëpp jëm yëfi jëm kanam la. Moo tax ma ne Bensouda Bukamuru Koma ñaato dorong, loolu moom yàgg naa ko wax. Wante ñaato bi mooy dañu bëgg suñu réew mu gaaw a développe. Suñu réew dafa under develop trop, ñu baa doola dafa bari, ñu niw doole dafa bari. Ba pare every day cost of living mi ngi éeg. Tey soo demee jënd cash power 100 unit di la daan $100 yi daan may 90 unit, léegi soo demee 60 unit. So lu nga xam ne dafa daw yaram, an ñun ñëpp ñoo si war a taxaw pour make sure ne dëkk bi change na. Waaw,
Thank you very much, guys. We really appreciate it, and we really have to go. The mayor, the crowd is outside waiting for him.
mënuma dégg.
Yeah.
What is the opponent? Bakary. Mu ne you double tax, but the only development you brought is flower houses along the way.
Man suma opponent du ministre bi, man suma opponent is Gambia government. Yaa ngi gis fii tey man waa KM region laa fi àndal, wante ñoom soo xoolee démb seen national executive si yëpp ñoo fi ñëw. Nga xam ne taxaw ma Bakary kenn, maa ngi taxaw against Gambia government. Lu neex waay wax, politique la, wante nit ñi ñoo dee aate, nit ñi ñoo dee yëg liggéey bi. Politique du yëfi wax, yëfi jëf la. And nit ki sooy ut place da ngaa won nit ñi sa track record, den nga won nit ñi lan nga leen paree liggéeyal, rather than ngay wax mayor deful lii, mayor deful la lii. Lu gën a am njëriñ si askan bi, wax leen lan mooy sa plans. Ba pare ñun suñ plans leer na. Am nañ plan pour liggéey yoon yi, am nañ plan pour indi affordable housing, pour indi recycling center Bakoteh dump site, pour indi urban public transportation. Lii yëpp si suñ plans yi la bokka. And of course ñu ngi am projet yu bëri yu nga xam ne ñu ngi ci kawam. Kon ñii ñun lii la ñoo jaay askan bi. We will never talk about our opponents. Lu ñoo wax mooy lan mooy njëriñ dëkk bi. Jërëjëf.
Thank you, thank you, thank you.
Why? You want to kill me?
Or are they going to vote in Banjul? Are they going to vote in the West Coast region?
I think from the local government councillor elections, it's very clear in terms of numbers that there is nobody who can now question the strength of the United Democratic Party. In all these areas, we are actually incumbent. We are the local government of the Gambia. So at the end of the day, I think the electorate would like to hear what is our agenda. What are the issues, burning issues that Gambians want addressed immediately? In the KMC, as you can see, Mayor Bensouda has been an innovation leader. He has been a visionary leader. He has done so many projects and has started so many projects that in his second term, you will have a municipal library where education, skills development, and the general improvement of the young people can be organized on a more systematic basis. He has come out with a manifesto. He has a 5-point agenda, starting with road construction, infrastructure development, livelihood opportunities. So really, for us, we are very pleased, we are very proud that Gambians across party lines have chosen to align themselves. We have all seen the GDC come out very substantially. There are reasons why they are supporting the United Democratic Party in the mayoral election. We have seen former members of the National Assembly, former candidates for National Assembly, like Nene Frida Gomez, Honorable MC Cham Jr., Honorable Omar Ceesay. All of them have come out and said that the politics that we have to accept now and encourage is the politics of development, it's a politics of national unity, it's a politics of transformation. And this is the reason why we are very confident that only an events politic. I'm sure you remember last month in March, we had our youth wing come out in a peaceful protest against corruption. And it went off peacefully. Elections, now that the Ramadan is over, is going to have some activity and some animation. But we have always conducted ourselves peacefully with decorum, because our party leader, Ousainou Darboe, has always enjoined us that please, whenever you go, whatever you say, say it with Bunya and in Horomo. This has been the hallmark of the UDP, and I am sure all our militants listening to these developments are going to come out in their numbers. They will go back to their communities and vote in peace and tranquility. I have no doubt about that, and I'm sure that this open window for the campaign period would be a joyous period, because we need to enjoy our politics also. We need to make it mean something peaceful, something that can unite Gambians.
Thank you very much, Mr. Thank Honorable, tey nekk na bés bu am solo.
you.
Wonderful viewers, that's it from us here at the regional office of the Independent Electoral Commission in Kanifing. It was the nomination of their candidate, which is Talib Ahmed Bensouda, who is standing under the ticket of the United Democratic Party. And well, of course, as you all can see behind me, the crowd is now moving to their grand rally, which is going to be held at the West Park, which is Serekunda West Mini Stadium. And well, of course, our team also will be there today to bring you all the details that you need to know in terms of the United Democratic Party's candidate for the Kanifing Municipality. Well, of course, just to remind you, Talib Ahmed Bensouda is the current incumbent, and he is still vying for the same position. And then he will be contesting together with the ruling party's candidate, which is Bakary Y. Badjie, on May 28th, and also another candidate, which is the No to Alliance candidate, Pa Modou Mbow. That's it from us today, with me, with my team as well. Mbaadiŋ jiibeelaalu, ko n a fo ali ye nuŋ ɲaamiŋ, m be wrap up kaŋ ne jaŋ, muŋ mu Independent Electoral Commission la regional office be Kanifing jaŋ. Anduŋ bii, faŋolu ye miŋ je wo leŋ bii lem nomination o ti miŋ ye a loŋ ko Talib Ahmed Bensouda, muŋ mu UDP party la candidate o ti bii, ate le naata ka a la credentials wala nomination papers o taa ka The IEC officials la bitum na bota woto ibe rally soto kam min to le wala Serekunda West Party ani bitaka wolto nyin temben na. So na timo be je mi yalon ko wala be wo fana rally nyin cover la. So mba flale ko ala baraka bake. Thank you very much. It's a bye from us.
Asalaamaaleykum askan bi ñoo seetaan, ñu leen naa nuyu di leen dalal fii si Gambian Talents TV.
Elected councillors present here,
Comme noo leen ko xamee nag, ñun si local government election, fan yi nag ay fani nomination day.
the elected councillors, Mr.
Démba ñi nga xam ne ñooy MPP nominate nañ seen candidate.
Mayor, Deputy Mayor Musa Barrow,
Tey nag mu nekk bési UDP. Nga gis nag ñu bari di wax ne tey is a yellow day or yellow nation.
Toure of Bakau,
Ñu ngi nii fii si West Park.
my own Honorable Hassan Toure,
Aliya ñu ngi woon si IEC bi. Ki nga xam ne mooy uyoo si Talib Bensouda di candidate KMC, submit na li nga xam ne mooy ay kayitam.
ñu ngi nuyu KMC voters, ñu ngi leen nuyu. Borom gese yi kontaan nañ seen biir, kontaan nañ seen biir, kontaan nañ seen biir.
Askan bi nag gunge ko fii si West Park, mu ñëw pour joxe si li nga xam ne mooy speech. Duñ def dara, dinañ joxe sum mic bi, sum fa jógee ñu dellu ànda yéen dem ba Manjai.
Ñu ngi nuyu jabari mayor, ñu ngi nuyu mayor Talib Ahmed Bensouda.
Kon nag bu leen dem fen, dinañ leen indi live coverage. Ba tey tamit mun nga ñu toppa sum beneen team bi, ñu ngi foofu si Banjul di leen indi li nga xam ne moo xew Banjul. Brikama tamit team bam fa di def seen liggéey. Fii tamit dinañ leen jox li nga xam ne mooy xew yëpp. Comme nu ma leen ko waxee, mayor bi nag jógee na si IEC, agsi na fii si biir West Park di nuyu askan bi. Dinañ fi am nag series of programme li nga xam ne mooy cultural display. Sum fa jógee ñu moom mayor bi mu joxe li nga xam ne mooy speech. Gannaaw loolu ñu gunge ko foofu fi nga xam ne mooy si UDP bureau bi Manjai. Gis nañ nag turn out bi bari.
Moolu men ye lon ko ɓe koma men ɓe banta alna mitin la jar men ka fo assemblée ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biti ñëw nañ ci biir fii. Suñ fi jógee amul delloo ci bu fa soon. Suñ fi jógee Westfield, Safidine, Manjai bureau du ñu dem, du ñu delluwaat fii ci bu fa soon.
Aha, lu ñu wax mooy suñ fi jógee ñu ngi dem Westfield, from Westfield ñu ngi dem Safidine, from Safidine Dipakunda, UDP Manjai Political Bureau. Dégg ngeen, pare ngeen. Oh, so ñu ngi xaar Bati Yaay for such entertainment. From there, we are going to meet the party leader, His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe.
Surwa kan da mo moy mane kan ngola moy. Ama Haidara le.
Mama ye nomination o ñin je ñaadi?
Nomination o fo kontano de. Mbala tentula mbaja ila. O me mo be da. Ah, mbe kontaan ni mbake bake bake. Kar mo ye jang. Isaaron ko baro ben siro be kanje la wolo. Fo ko ila ikele tapale ya me ko fo yo murnu jandu yala mo duwa. Andu yala baro fawo. Nama nakaro ga fa ya na baro korda men ko yo wolonde. Ni ay baro be kala masa kewdo andu UDP la sabu. UDP la sabu baro kala masa kewdo. Bar baro nya batala kulun to le ben kele. Bi fana bi o mo ku kilon ko mo ku kilon ko. E ma ya na karamo se kansulo be dalindi ko baro yo mutal. Akada ndabulu bala fa baadi, akada mbulu malodi, akada mbulu ni kuyadi. Karo ara moro ndo nabe la nyin kele jang. Sanji mu woni fula nabe ben ku kilo ku kilin kilo o fana ku kilo o fana murana jang ko danke.
Ku sifa ñaadi min be murkan nan ko?
Meme ko men tagirante ya o ku o murana jang ko danke. Kar yala tagirin hannim safe ibe firirin. Bari yala ibe ko kuma fono meme kere men soro. Hanni diam ra yemuda ibe siri yemuda. Anun tar ko ngol ke ngome démocratie wala bolundo ka. Sa o démocratie balundo wanna fa soron toliye.
Tay mino soto ba fale ñoo UDP ko le tay.
Na UDP ngol. Nde men duwale. Nde men fole. Mbe fole mo be kardo fa Talib Bensouda ka dal man tanga ni Bensouda kanye boyda. O be kan dole ma si bole. Kar hanni nte me nte ke ma to bawo do.
All right, we are waiting for Bati Yai.
Nke ma na nan dawlo ki nyana. Nan dawlo ko lo kun fulo ke mbulo kono.
Ñu ngi nuyu Honorable Sey Sey sa taxawaay bi rafet na.
Ni nga mano sanje nga suro nga tulo sanje. Jani lo kun nan dawlo ka ban. Hani ndar marsolo la fe nyawo fa sanna mo ka nyawo fa sanno. Fenne ko marsolo ko la ya.
Honorable Yankuba Jaiteh nuyu, ñu ngi nuyu Almami Kanding Taal, PRO United Democratic.
Moli yela kardo fa yela ke nyaron ko ite bu ko diya wala fen fo fe wala. Anu ada moro be silin ko men gan to la ka jo to la ka do moro diya to la ko do ni tunga be diya.
Mana ba kale kuma kala ba.
Na kuma kala ba mbe duwara mbe de to diyam la mbaade fo nen jole.
Honorable J. Paul, ñu ngi nuyu,
Be nyaata UDP la ata ko la UDP wala ada moro ko masa kewon.
ñu ngi nuyu
Mbe duwara lo ya dabo ala ma so sima bani jar ken ne har je fi mba.
voters yëpp parti
Abrata banko e baki. Bar gamben ko nyanta ni ya jolal. Ko na diyam jam fal kanu ko me diyam be kumbolal.
Tanjiron Sani Siyara.
Abaraka.
Waaw, Safi. Aha.
Guitar, guitar, guitar. Guitar, guitar, léegi guitar moo des. Waaw, si kawam aca.
Kon nag askan bi, yéen a gis performance boobu doon bay Baati Yaay. Ñoon ñoo joxe entertainment bu noonu. Ñu ngi ñëw am li nga xam ne mooy Fula cultural group bi. Ñoom it sumpare ay yeneen groupe ak yeneen dinañ egg, incha Allah, joxe li nga xam ne mooy entertainment. Gis nañ fi nag different side, ñu gis yellow, gis white. White yi nag si ñu bari ñun jot a waxtaanal, ñu ne ñoom dum ay waa UDP, waaye dem bugg a Talib, gom Talib, gis ne Talib nekkalut fi parti o tribe, waaye daf fi nekkal Gambia yëpp, di liggéeyal Gambia yëpp, di def li nga xam ne mooy unite Gambien si, di def li nga xam ne mooy.
Kuy yoddu sa xët te Quality Jas na ñoo yor seen cumbukaay. Tur day uyu borom. Jas na piir soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality Jas na, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garme yi, ndaxte Quality Jas na amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos Abaaya yu yiiw, waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi? Quality jas na amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii ku sa jëkkër mere ku ne yow la.
Kana dali kana mira kula. Nyana dai UDP kolule. Agula sato. Akana dali kana mira kula. Esida de oide. Esida de oide. Kana dali kana mira kula. Ibando mi
Kon nag mbokk yi, yéen a gis boobu, ñi ñooy Fula Cultural Group bi. Asalaamaaleykum musidɓe, amen salmini on, min jarni on nokku kala ko wontirɗon. Haray noon hannde hino en ɗo e nder KMC, hiɗe wadde en ko ɓe innata, ɗen fokkitani ko ɓe innata local government elections. Haray noon hannde ko nomination UDP on. Haray hanki am NPP heɓi ko maɓɓe kon, hannde haray ko UDP. Haray noon hino en ɗo e nder Serekunda Kanifing Municipality Council. Haray candidate UDP on haray ko woni Talib Ahmed Bensouda. E yii noon jama o yalti, a yalti wono wawiri, wonuɓe UDP eɓe wona UDP fof hara yalti arugol holla support maɓɓe fi Talib Ahmed Bensouda e on parti mo annduɗa ko innete UDP.
Kamuta mbaɗigol aliyamu e ñamin felentingale musique o wolɓe play kante walla ɓe cosano ke kante right now. Sayen ten wala ɓe ta kanten UDP mo jamala fintita pour kana Talib nominate comme taliyaje ñaami right now tan kabonale Gambian Talents TV. Kam tam mbaɗigol aliyaje ñaami entertain yimɓe diyari ne mol ɓe fan enjoy kanten right now tan o ɓe pour nomination o ñimmita kan ñamin ye Talib nominate la already say felentin pakoto jang dongol ɓe ke kan kuwol ɓe ke kan ha ñaama.
Ndeɓe diyaade.
E joɗima.
Fatmata Lem.
Nomination o ñiyaje ñaani.
A nomination o foddi yaade anin kontano mool findita ñaama mo kontano keta sewo keta ñin wo kay man ko kuuje en ko fo wino doron Bensouda ne Ala sondaɓe winnale.
Wonani ete Talib select.
Nde fo kon Talib hadamadiŋo le a moyata a lafita hadamadiŋo le mo jaka kontaan ne ndu yaaji ɗawoɗa smiling face woto wo damman ka ñanta ay moɓe ke kilinda ay moɓe ka ñanta wo damma mo sewo let nte wo de fo sewo ha andum Talib fo kontano fana andu na Ala sondaɓe winnale ha.
Abaraka.
Wiu Bensouda, wiu Bensouda.
Kamuta mbaɗigol aliyamu e ñaami Talib e famsol ko Talib ne Ala sontaɓe winnala man kente kumoti Talib e famsol la kumole woti.
Na Ala son aw diyam
Bro e torima.
Nde Pabilam.
Ye nomination o ñiñe ñaani.
Yeah, nomination o alhamdulillah ata kuta ino ya je.
Wona ne Talib select.
Talib comme ngajele no ay bara kendol menke nga dogol jele no kamen 2016 fukana bula 2023 la dogo menke ngala baro jele So a la baaroo wo le ye moolu kono faa, anduŋ ŋa a loŋ Gambia fondinkoolu ɲanta a to le puru moolu ye kartoo fayi again. A muta 2026. Yeah.
Abaraka.
Abaraka baake.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Pare lii lu moo wone mooy Gambia ñëpp nekk neen benn. Affaire yi tribalism xëju fi. No to tribalism lañ wax. Moo tax Bensouda lu ma wax mooy Talib Benzema laa ko dee ooyee. Xam ngeen Benzema? Talib Benzema. Development through unity la wax. Development through unity. Ñun ñëpp ñu nekk benn, yóbbu dëkk bi si kanam. Mu jeex. Gambia forward. Jërë ngeen jëf.
Kana jumaa le kumandi? The Lord Mayor of KMC. The Lord Mayor of the KMC. We Bensouda. We Bensouda. We Bensouda. The Lord Mayor.
Alo. Ba jar na tiitaro, Talib yoo la tiitaro. Doom ji ba jar na tiitaro, Baay Amadou mooy sa baay. Jigéen ñi sela, Talib yoo la tiitaro. Amadou, baay yaa ami la woy. I need performance mic. Talib be ka ŋañe tella. Si be ka ŋañe tella. Gambia ntol be ka ŋañe tella. Kanifing Municipal Council, Talib be ka ŋañe tella. Wii Talib! Wii Bensouda! Sabally sata ko banna baraka. Wallahi. Mens bin jigéen ju man góor la.
Yeah.
Okay. I give you 1 minute to say something.
After I see my video. Sele la le fam, but sele la le. Waaye kii waay ñoo
Protocol suñu waxee ñu duga, they have to, because if not, buñ ne wàññi wàcce na bu protocol bi ñu bàyyi la bu bàyyi la. Exactly, this is how.
He's my manager.
Ma bu baax a baax. Tur ba leen ko jox léegi mooy Diamond, Shining Diamond. Wala naka la rafetee, soxlu kenn, moom rek la soxla. Xam nga lu tax ma endorse ko? Gambia la danaa buga. Ku buga Gambia, ku buga Gambia nga jox ko ko. Ku buga Gambia nga jox ko ko. Foofu rek laa mën a am ak yéen. Ah, jërë leen jëf.
Mr. Batchily, thank you so much. Ali beye Sir Dawda Kairaba Jawara loŋ ne baŋ? A mamariŋo lem Talib Ahmed Bensouda ti. Sir Dawda Kairaba Jawara, a mamariŋo lem Talib Ahmed Bensouda ti. I will now introduce to you the Lord Mayor of KMC, Talib Ahmed Bensouda.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. KMC, Bensouda, KMC, Bensouda. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di leen nuyu yéen yëpp, sakaatuma youth si ci seen taxawaay tey. Kon naa wax bi jeex na, a banta fereng. Lo Bensouda, suma chéri, mu ngi ma support bu baax, maa ngi ko sant di ko gërëm. Di nuyu suñ party leader, His Excellency Honorable Ousainou Darboe. Maa ngi nuyu ñu ma support yëpp si jàppale Bensouda, dooree ko Mr Musa Bathily, Gambia Action Party. Di nuyu Mr Bayo, di nuyu His Excellency Honorable Mama Kandeh, Gambia Democratic Congress. Maa ngi nuyu Mr MC Cham, Mr Nene Frida, Madam Nene Frida Gomez, Mr Bayo, di nuyu mbor yu fi nekk yëpp, Fulani group yu ma jàppale yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu lawyer Assane Martin, di nuyu waa KMC. Fo naa tey wax bi jarut mu bari. Tey bés bu nga xam ne la, dam leen di gërëm rek, di leen won ne meeku leen mistake. Seen choice bi si man, inshallah duma leen disappoint. Inshallah dañoo yóbbu KMC higher heights. Ñun joxuñ kenn xaalis pour mu ñëw fii, diguñ kenn dara pour mu ñëw fii. Love moo indi nit ñi tey. I love you too. Ñi ngi nuyu Councilor Karamo Ceesay, ku nga xam ne tey gars yi ñu ngi ko tëj, ñu ngi ko yóbbu Banjulinding. Karamo, KMC is behind you. Karamo, suñu xel mu ngi si yow. Inshallah you will be out soon. Maa ngi nuyu Aliou Kora, moom tam ñu ngi ko tëj ngir politics. Gambia lii lañ doon xeex, never again, and inshallah du fi musa amaat. Maa ngi nuyu suma councilor yëpp and the honorable members of parliament ñu ma taxawal, the United Democratic Party team, ñoom Ibrahima Diba, Mamadou Sabally, Karafa Sonko. Maa ngi leen di nuyu ñoon yëpp, di leen gërëm. Inshallah May 20th dañoo feesal mu fees tep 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 tep.
Ado! Manjai Bilo Telephone, Westfield, Westfield, Dibakunda, Dibakunda, Kiankas, Kiankas, Manjai.
Xoolal, jëlal ma fële ne le, xoolal, jëlal ma si gannaaw suma mobile bi. Ñu leen di nuyu bu baax a baax fii si Gambia Talents TV. Kon niñ ko xamee, ñii di UDP, ki nga xamante ne moo nekk Talib Ahmed Bensouda di mayor bi nga xamante ne moo nekk KMC, war a ñëw jongante ak ki nga xamante ne moo nekk Bakary Badji ak kii di Pa Mbow, ñoo war a ñëw a jongante si li nga xamante ne moo nekk mayoral seat boobu noonu. Kii ngeen di gis nii nag moo nekk Talib Ahmed Bensouda ak ki nga xamante ne moo nekk foofa si KMC, nekkoon mayor si at yi nga xamante ne moo nekk yu passé nii. Wax naa leen ak kii di Pa Modou Mbow, moom tamit nekk na nit ki nga xamante ne taxaw na pour a xeex wala jongante si li nga xamante ne moo nekk a mayoral seat boobu noonu. Kon nag gis ngeen ñii di UDP fans, ñoom it génn si nañ pour daal di support ki nga xamante ne moo nekk seeni candidate di Talib Ahmed Ama Bensouda. Moom ngeen gis mu sol li nga xamante ne moo nekk xaftaan bu weex, door li nga xamante ne moo nekk sol scarf bi nga xamante ne scarf bu yellow la, moom la takka si baatam bi. Mu daal di génn si tolaale li nga xamante ne moo nekk caxa bu yellow, nekk di nga xamante ne génn si di daal di support ak ñi nga xamante ne ñoo nekk fans ami. Ñu génn ñu right now ñu ngi dem fi nga xamante ne moo nekk Manjai Park, fi nga xamante ne foofu lañu war a def lii di rally bi nga xamante ne ñoom UDP ñoo ko daal di organise foofa sa Manjai. Hence jugee nañ fi nga xamante ne moo nekk West Park, foofu lañ dooree ñu daal di def seeni ambiance foofu noonu. Ak génn foofu nag ñu ngi nii léegi si yoon di dem fi nga xamante ne moo nekk Manjai Park. Kon nag stay leen tuned si Gambia Talents TV, dina leen génne lépp li nga xamante ne moo nekk di am fii. Ak gis ngeen ñii di fans yi, ñu ngi daal di yuuxu li nga xamante ne moo nekk turi Bensouda mi. Waaye du ñàkk dinañ am ñeneen tamit ñi nga xamante ne ñu ngi fi si fans yi, dinañ leen daal di laajte mbiri li nga xamante ne moo nekk campagne bi nii sax bi ñuy def nii wala rally bi nga xamante ne moom lañ war a dem defi ji Manjai Park, naka la ak nan la. Fi si Gambia Talents TV di ngeen ko dégg. Stay leen tuned. Ak kadi ma bàyyi la rek nga waxa suñ gaay mbiri kàllaama soose lu nekk di happen fii balaa ñuy waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo nekk fans yi ñëw pour support kii di Talib Ahmed Bensouda. Baraka Binta, comme to mbaɗigol aliyaje ñaami mbilen Talib Ahmed Bensouda nomination o te right now felentin kata Manjai bureau ñinto nata futaje anin min kata lawyer Ousainou Darboe tani wala ñanta ka ben bureau ñinto je mo jama felentin ifintita silo kay bita Talib dandan kan kata bureau to dol ye t-shirt yellow dum, dol ye white dum, Talib ye natalo ba bala fansol fintita fans jama Talib ye fansol KMC kono sayente be den kilo la kan boko laale akam taliyaje ñaamin ka bonale Gambian Talents TV. Waa kadi a jërëjëf. Fu mu nekk nii nag dégg ñu ngi soo ko laale, soo ko laale naa la. Waaye dafa mel ni ñeneen ñi moo yuuxu rek la gaay mun, waaye ñemoon li nga xamante ne moo nekk media bi. Waaye dégg ngeen sound boobu noonu ak reel bi ñu ngi woy li nga xamante ne moo nekk soo ko laalee, boo ko laalee dinaa la dóor. Loolu lañ nekk di woyal ki nga xamante ne moo nekk seeni candidate di Talib Ahmed Bensouda. Gis ngeen ñeneen ñi ñu ngi sol li nga xamante ne moo nekk t-shirt bu weex, am fa li nga xamante ne moo nekk nataali Bensouda on it, ak ñeneen ñi ngi sol li nga xamante ne moo nekk yellow bi, am li nga xamante ne moo nekk nataali Bensouda si kaw loolu noonu. Bro, naka see am mbiri seeni nomination bi nga xamante ne demoon ngeen defi ko, ngeen ñëw pour den defi ji rally bi tamit?
Waaw, nomination bi moom sant Yàlla, neex na trop. Waaw, ñun kay dañ ñëw wane suñ candidate bi. Ñun Talib la ñoo àndal tey, moom la ñoo àndal ëllëg.
Ndax am ngeen gom-gom bi ne tamit seen candidate bi dina win seat bi ni waat?
Waaw, incha Allah dañoo win, dañoo wonal gaay ne ñun ñoo moom kay.
Moom ama KMC Kon nag at nañ leen daal di dégg ngeen xon si rider yëpp ñu ngi fii nii ñu daal di xoon. Dégg ngeen loolu, soko laale soko laale dinaa la dóor, loolu lañ nekk di woy. Dégg ngeen booy bi lu wax, mu ne ñoom ñoo moom ak KMC, nañ ko wan nit ne ñoom ñoo moom KMC. Kon nag gis ngeen kii di Talib ba léegi mu ngi taxaw si kaw daal di génn ak wéef li nga xamante ne moo nekk loxom bi si nit ñi nga xamante ne rek ñoo fi nekk pour wan ko seen mbugeel ama towards moom ak ñi nga xamante ne moo nekk ak Talib. Kon nag wax naa leen mu ngi jongante ak ñi nga xamante ne moo nekk Pa Modou Mbow ak ñi nga xamante ne moo nekk am Bakary Badji, ñoo nekk di jongante si jamono yi nga xamante yooyu leen toll nii. KMC la ñu wax lii di mayoral ay ñeen leen li nga xamante ne moo nekk nomination bi, ñu génne leen ko live and direct, ne ko ñu génne leen ko live and direct from Gambia.
Dégg interview yam bi nii. Non, Bensouda dafa jànga.
Am ngeen gom-gom ne Bensouda dina winaatoo?
Waaw, inshallah, si barki Seydina Mohamed, Bensouda dafa jël ndam.
Lan moo tax nga ne Bensouda fa jël ndam?
Bensouda xolam bi moo set. Bensouda xolam bi moo set. Kale moom mu ku ndaw xale la. Dafa war a may Bensouda. Bensouda moom xolam mbooloo bu génne fii tey.
Waaw, dina dégg loolu.
Affaire bi moom la.
Noo tudda?
Ousmane laa tudd.
Ousmane naka?
Ousmane Sidibé.
Ousmane Sidibé, tey naka gisee seen rally, seen nomination?
Kon Nomination bi amul fenn, musul am. Teelal du mu wala dem rek. Jeex dafa jeex. Li dafa jeex tàkk fi mu nekk, dafa jeex tàkk.
Da nga am gom-gom ne Talib dafa win toog?
Mil billion percent. Bil alamin. Nomination o ñing mbe nga jela keta ñame ndelen constituency coordinator Bundung Kakunda bitilo mbe KM mbe nga jela membe kering United Democratic Party wala tara nomination ol bari hadamadiŋol menu findita amanja hadamadiŋol namati mayor ñing I meant it for the last 5 years wala hadamadiŋol findini andu ngaji ko comme 20 this month, inshallah, United Democratic Party UDP wala be jam gagné la côté ke fana mayor be do ko men na côté ke do ko kilingol be continuer.
Ale confidence soto le ko Talib abe sirango ñin tala la koto?
Inshallah, wo kay comme Talib do ko men keta mbe nga jël men be kering KM last 22 years anin KM last 5 years hanni moma fo mey. So ngaji ko KM kolu ite sonna Talib ni mo falina now KM dingol te sonna won.
Mol dol ka fintile mi yalon koy man carte soto ame. How so are you guys ne and Talib abe ñin sirango tala la?
No nga hanni mbota council election men kon do ko men keta Talib yo do ko men keje nga am soko ani kat.
Min abro naka?
Maa fi.
Tur bi?
Man Ousseynou.
Naka?
Ousseynou Ngom.
Ousseynou Ngom. Ousseynou Ngom, naka nga nekk di gisee li nga xamante ne moo nekk am seen nomination? Waaye balaa boobu sax, sa sañse bi yaa ngi ko yellow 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 bi mooy ban?
Waaw, xam nga nit ki foofar rek, demal demal ba mu jeex rek, waaw.
Waaye yellow nga de.
Waaw, yellow naa kay, yellow moom tey moom si bési yellow bi leen nekk. Boo demee si marché bi sax day laa waa yellow dafa jeex, yes.
Ok, naka nga nekk di gisee seen nomination bi tey?
Non, bii moom xam nga yëpp balaa ngay wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, bu soobee Yàlla, Yàlla su andee, bu soobee Yàlla, lii moom gis nga, yow gis nga sax jarul nit yi wax. Bensouda, bu soobee Yàlla ak yonent bi laa wax de, waxuma ko si gannaaw Yàlla de, bu soobee Yàlla ak yonent bi, Bensouda bi dafa ñu ñoo koy gunge bu soobee Yàlla.
Waaye léegi yaa ngi wane bu soobee Yàlla dina win toogu bi, mun nga ñëw wax.
Ngay fay benn 10 dalasi, benn 10 dalasi ngay fay. Bensouda lu mu liggéey KMC ñëpp ana tay boobu KMC nii la mel. Gambia, Bensouda doo fa keeñ Gambia, Gambia la keeñ, Gambia la keeñ, keeñ KMC de, Gambia la keeñ. Bensouda lu mu liggéey nii te projet yi mu nekk di dugal nii, billahi wallahi tallahi, Bensouda su toogee waati laa wax fii ñëpp dañooy surprise, people will surprise, billahi wallahi, because of xale bi lu mo xale bi expérience bu nekk si boppam rek boobu doy na.
Jërëjëf, yéen a dégg loolu noonu rek. Ñu amaat keneen ki nga xamante ne moom te UDP supporter la. Naka?
Sant Yàlla rek.
Yaa ngi fe?
Maa ngi wax fine.
Tur bi?
Ousmane laa tudd.
Ousmane, te naka nekk di gisee tey seen nomination bi?
Tey dama ko gis superb, 100% superb. Dafa over cool, kontaan, ñëpp génn si neen dafa kunda fu nekk génn si neen, ñëpp a génn si.
Génn si ngeen ama pour nomination bi, ndax am ngeen hope ne kii di Talib dina jëlati
Am nañ 100% hope, am na million percent hope, am na billion percent hope de Talib dafa xoolal rek Dafa win by force.
Talib, amin, ban façon liggéey la def am si at yi nga xamante ne passé na ba nit ki, amin, war ngeen war a amaat hope ne dinañ ko jëlaat?
Talib liggéey bëri na baay, lu mu bëri is uncountable. Talib lu moo la si ndaw yi, si ñu bëri. Talib mu ngi si gaay yi. Talib liggéey dëkk bi, mu ngi yóbbu dëkk si kanam. Talib mu ngi def lu ko war. Talib mu ngi def lu ko war saa su ne. Ñun tam nangul nañ ko, gis nañ lu moo liggéey, fu mu la yóbbu. Du tee de, ëllëg ak gannaaw ëllëg la. Du tee rek de, ëllëg ak gannaaw ëllëg la. Talib loolu moo liggéey, loolu moo liggéey.
Ok, amin, loolu la liggéey ba war naa tax ne nit yi war a amaat confidence si moom ba war koo joxaat.
Waaw, liggéey bi mu ngi avancé. Gis nañ liggéey baa ngi dem, liggéey baa ngi nice, mu ngi smooth. Am na bu ñu ko fu forever forever lañ ko jeex toolal. As time goes on, future president, future president la, future president dafa am one day, one day future president moo nekk. Lu tax am la wax teewal dem rek, Talib dem rek.
Jërëjëf. Yéen a dégg kooku noonu mu ne Talib dem rek, te dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne la gaay di wax, ñu ne Talib.
Mu ne ku faa ñëw, Barrow gisul dara de ak gaayam yi, understand nga? So Barrow ñu ko wër, ay bukki ñoo ko wër, ay bukki ñoo ko wër, ay gaynde ñoo ko wër.
Lan moo tax nga ne kii di Talib dina winati toogu bi? Lan yan façon liggéey la def fii si KMC ba nit ki war koo falaat?
Kaay seetal parks yi, nga seet Serekunda fenn tilimut, kër boo duga di fa fekk dosmin, te loolu musuta am. Moto yi nii Gambia fii, ma musuma gis moto fu ñu ne collègue time boobu noonu. Time boobu am nañ, waaye tracteur yi la, waaye bariwut. Waaye léegi soo duggee sa biir néeg sax, KMC dañoo ñëw foog la nga génne mbalit ñëw yow jox ko gaay, understand nga? Loolu rek doy na si développement, understand nga? Te xoolal right now si dëkk bi fii, doo dox ba maa ngi gis gaa ngi lifin suuf yi yëpp, ñu ngi buub suuf yi, understand nga? Du affaire politique, understand nga? Lii su fekkee affaire politique la, Gambien yi nañ ñëpp dem toog, understand nga? Nañ dañ bugg a koo xam ne da liggéeykat la, youth man la, liggéeykat la, dafa mun a yóbbu dëkk bi, dafa mun a développe dëkk bi, understand nga? Waaye Barrow moom dafa bugg a dugal gémmiñam yëpp si affaire yi yëpp. Na seet rek, na xam ne saako xorom dafa diis.
Waaw, baax na. Jërëjëf, yéen a dégg loolu noonu, mu ne di nga xamee saako xorom dafa di nekk di réete seen nomination bi.
And suñ nomination bi is number one in world, because nuñ ko gisee in Gambia tey, nomination bu ñu am fii tey musuñ ko am, like neexaay bi ak bég ak kontaante dafa nekk lu nga xam ne daal dafa doy waaru, yeah.
Ndax am nga gom-gom mi ne kii di Talib dina jëlati toogu bi?
Inshallah, Talibo dañ ko restore back to the position back again, and he's gonna be the best of the best again.
Jërëjëf. Taximan bi tam mu ne dafa wax naka.
Sister, mani boto serta le, sukur boto serta, fuelo serta, mbatatale. Mbatatale ya jele Goldstone la, suma taxi la. Yan sama QTV, TV am bondi je mbakulline. Bari ntol mbatatale.
Todo.
Nte Kawsu Kañe.
Kawsu Kañe.
Yeah.
Kawsu Kañe am.
Mbatatale. Mbatatale. Mbatatale.
Akoy bataatale waaye nag wax naa leen nii lañ koy defee fii si Gambian Talents TV, ñu daal di am waxtaan ak ñi nga xamante ne rek ñoo fi nekk. Ay yaa boobu moom ngeen da sis naa de. Xanaa yéen wax yuuxu rek nga mun yow. Mu ne?
Xam nga, comme no ma laajoon rek, ma wax la rek, xam nga boo yàgga di sona, coono bi ñu génne ko sa kaw.
Johnson o to han sa nomination o ñingol be ta kan ka bonan Talib nominate kan ka bonale Gambian Talents TV, comme Talib crowd je ñaami mo le siyaari ito di madu.
Nde Musa.
Bari tele ye yelo de.
Yeah, bi mu na luŋo de.
Ka fono ngole ala nomination o tata ñaadi le?
Nomination is wonderful. Ani a diyaata, a ke kuuta, a beŋ kuuta. Bensouda ye dookuwolu ke, dookuwo ɲiiɲaata, a beteyaata. Gambianolu saayiŋ ntolu be ɲaameŋ. Ɲaŋ na n faŋ je la le ko, tooɲaa, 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 kabiriŋ 2016 up to now, i be n fool kaŋ ne. Anduŋ ɲaŋ na n faŋ je la le ko, kana naŋ ka ɲiŋ tribal kuwolu saŋ ka a fo n ye. N ka taa n ka karte ɲika, n ka a dii ite la, n be wuuree nooma, wo maŋ nafaa soto.
Muŋ na atolu ye Talib tambindi?
Meŋ ye a tinna ŋa Talib tambindi, Talib ye dookuwo meŋ ke bankoo kaŋ jaŋ. Kabiriŋ marché la side lamba, fo sport la side lamba, a dookuwo a maŋ ɲoŋ soto. Hani ministre meŋ ye a loŋ ko ate loŋ sport ti, a maŋ wo ɲoŋ ke. So Talib kabiriŋ Basse fo Kartong fo Koina, moo wo moo be a kumandi la, vesol la kuwolu, kopol, no kono, i ɲanta le karte kesoo ɲika la i ye a dii a la.
Abaraka. Comme tam baadiŋolu, ali ye a moyi ɲaameŋ, doolu faŋo bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP support kaŋ ne ye kooroo to, bari Talib ye dookuu kendoo a niŋ a ye miŋ ke KMC kono, wo le ye a tinna i be Talib support kaŋ. Ito. Comme Mbaɗigol aliyaji ñamin say han say mbali Serekunda marché to ten itoɗu
Nde astulo.
Itoɗu.
Nte bo ami te to bo Ami Sane le ti.
Bari yelo ɗum bakel.
An ko ya bi mu na loti yala kunu nyambo ko tabar bi mu kulli loti bi. Kunu nyambo ko bi kata kulli bi la kulli ti bi. Bi ko ya bi Gambia be futi na bi. Mo be na Talib Bensouda support bi kata di Talib Bensouda ko Gambia la satalla. And no next 5 years ko mbala de president ya sal ndal Talib Bensouda.
Munana aliye Talib tambindi.
Talib bubu do kulati Gambia do kulala be Gambia do be de Talib Gambia ba ko ka jamen. Asere ku da mar senten asate ko ten dawo da be di din anya moto o ta mo nya moto ka jo 50 sa sa te te ka jo le sai. Talib ya be Gambia sai. Ani Gambia president on sa sin na next 5 years Talib president. Ata be Gambia president inshallah.
Itoɗu ɗum bobu ka sere kam fa Sonko, fa Sonko, fa Sonko nomination o ñin kede ñaaɗi comme tam mbaɗigol aliyaji ñaami UDP kol ɓe sewori mbacele bi brode toɗu.
Dawda Cissé.
Bari yelo bakel.
Mbe kontande mbakele Bensouda rek.
Isa fono munane aliye Bensouda tambini.
Because nga yawa do ko mi ke kan Gambia ye. Nde man tara jannum bari ñinata kafuta kan. Yala ko mol fo ñela be ñami. Wala nan fana kafuta kan. Men na kare so di dal. Way abaraka bake.
A baraka. Comme tam mbaɗigol aliyaji ñaami han sa mbali Serekundale nomination o ñim nin Talib bita kan jana min kata Manjai bureau ti molɓe silo kan jan silo karoɓe ɓe farin UDP kol pintata a ñaama eɓe den kilol laala ɓe Talib ŋañandi kanga a fanto han sa en dorong aliye bula mol noma ka bonale Gambian Talents TV. Ngeen tana bel
Moo ko yor.
Comme tam mbaɗigol aliyaji ñaami dol ye t-shirt koyo ɗum Bensouda e natalo babala dol ye yelo ɗum han sa en mbali Serekundale.
Appreciate kana because what he's doing is very good, yeah. I appreciate kana.
A baraka.
Abaraka baka.
Itoɗu.
E safutade ko palanku jama a namanji juknya bukana ke UDP ja ko pour lombe kane wan konem ama nomination yoli mu manja me a local elections a yobodi burung a yobe je nu pour di wan konem am councillor election a nyawla madi wan konem amin a KMC banko mi mayor election nya yu kanak yoku bile nya a bet bare jat buku ka kami UDP a koko mon ka kane uda kami nomination le ko pubu di nomination nya e jo uba bankone Manjai Park be jo e kane wan kone amin a rally yoli. Kon nak aji station di Gambian Talents TV panji prenu wano sene wan manje wo mbo me baje tata live and direct from Gambian Talents TV. Aïssa, ma bàyyi la rek nga wax suñu gaay si kàllaama Pël.
Once again, muta nan ko rek fanan ngena fana ma mi del konto ngatol fana mi del konto mi del me be ma be jang. So mo be agele ko Serekunda be nyamen kunu ani Serekunda nyam bi ni mo bo nyaaje bala na ko do ko tar yene ka bo 1994 kana bula bi kono jang talbe do ko mo jang mo to jang.
Na nga def? Tey nag mbokk yi, ñu ngi nii fii si biir Serekunda marché di leen indi. Na nga def?
Ya sumo kotan Basamba Dramé.
Naka nga gisee bés bi?
Alhamdulillah, nga ko nye nyamin bi mi sewolungol to sewolungol mi alon ko man dan sotala because akata nyamin manin ko la ko soso kana nyofa nyofa nan kana soso fa wala sabu kuwol be kolari mol bulu jang bagasol be da be serni batabe kedi musol batata dinugol batata fonninkel batata lafa mol la mi alon ko asenna ko sama nyato ana besula wala right pass mi alon ko asa ko so nani mole ni ala sonta inshallah rabbi.
Am nga yaakaar ne dina
Nga confidence atel full confidence ka fo ko victory na atel tati ni ala sonta inshallah rabbi ala ba atel kala paso ni ko ni ala sonta inshallah ko ala dal kayro alma ala ya yirwa.
Ba tey ñu gis ci suñu mbokki jigéen yi yuuti, na ngeen def? Ba tey nag ñu ngi gis gaynde UDP, nuyu na la.
Fay naa la.
Naka nga gisee bés bi tey?
Lii daal ñu ñëpp a ko gisee ndoor. Lu fi xew tey is a history. Waxuma la Bakary Badji de, na Barrow moom si boppam ñëw ñu door ko.
Ma gis neen tamit crowd bu MPP am, loolu yóbbut seen fi.
Lii du affaire crowd, affaire buggante la. Ñi fi ñëw yëpp kenn joxu leen paas, ñoom ñoo ñëw seen boppa.
Bugg a Talib, bugg a UDP, bugg a jam kanam réew, loolu daal ñu ñëw.
Da nga bëgg a wax NPP ñu am dañ joxe xaalis?
Waaw, dañ dee fay nit ñi ñëw seen ndaje. Su fekkee ne ñoom la bàyyi naa ku nekk su ne fay rek dem nga sa yoon, waaye ñun ñu ngi fi ba tey ba suba ñu ngi leen fi nekk.
Am nga yaakaar Talib dina jëlaat?
Loolu bu wax, he already won. This is a formality. He's going to win the election.
Naa def.
Otandang adami mi yalon ko wolen West Park a sayin felentin katta a dula mi yalon ko a rally ñing ñanta ka soto jele UDP la rally ñing kata fo Manjai Park aje rally ñing abe happen la jele aliya jele bi a ñi Talib Ahmed Bensouda ala nomination lungo num abe bile nu. So ñu ngi woon fi nga xamante ne moo nekk West Park, a génne nañ West Park na ñu ngi nii di continuer di dem fi nga xamante ne moo nekk Manjai Park. Stay leen ci si Gambia Talents TV, ñu génne leen ami lépp li nga xamante ne moo nekk di am fii nii live and direct from Gambian Talents TV. Waaye nag du ñàkk ne leen génneel tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk fii pour grace the occasion bi nga xamante ne moo nekk ami nomination bi ne naa def.
Be dudo le bambul mari muso.
Duutoɓe bulu yo ton nan ten dorong abe killing ito ɗum.
Nte flagman.
Black man, hey, ito flag man.
Ndom flagman lente.
Bi te parete ne kana nomination.
Yeah.
Bro, dafa ma nii gaa ñu génne suma flag man bi. Flag man bi amin nomination lu ngo ñi yaaje ñaani.
Non dol mere nomination sifa jala kabrin day one first day mayor la nomination ni mo la nomination o buka kilinti. Agala nomination ni mo la nomination o buka ke kilinti. Ngolo foy.
Ali hope sotole ko a Talib abe sirango ñu win lale.
Ning ala sonda ma fon ko ma de ning ala talla sonda mba karro bonde mba Bakar Baji mba boyndi la mena ata deposition no fon sotol.
Ali wala mira Talib ye mune doku KM fo ali ñim hope soto ko abe sirango ñin tala ko tam.
Ay men do ko KMC asiata mbari muso ni na rambali project la nundo Gambia yang entire KMC ika mbali doje silol kan e ke mala silol kan ika dingo si ika saring o be bandale mbali di pano ika na le alondi ya tendale si ya duni moto kono teta pago to jibe ay men keji fondin ke ole je teta kuare to jibe si ay dolla ta Talib sifa la me alon ko e mansula banko la feŋo la banko la feŋo e mansula la ala fa Bakar Baji en ko ay foño Talib ka ñobori ñooti.
Mbokk yéen a dégg loolu noonu, waaye du ñàkk asi supporter si lañ nekk rek ba léegi a ñu daal di laajte gaay naka lañ nekk di fiile li nga xamante ne moo seen nomination bi. Naka tur bi?
Maa ngi fine. Maa ngi tudd Souleymane Fadera.
Souleymane, looy laaka soose?
Yeah, man maa laa ko soose.
Ah, alla nomination lu nga ñaal yaa je ñaadi.
Yeah, it is very interesting. Definitely. I came all the way from Abuko. Pour kana jang, kana Talib nominate, on the KMC mayorship.
Ali hope soto le ko Talib abe ñin sirango ta.
Yeah, of course, nga hope so because right moment nga information also ko Bakar Baji, tatani bagwel, you understand, to migrate to another country because ko ni nga man kungato, you understand. So ntol over content la, population o mem findita jambi, definitely I ntol juso la. Yeah.
Ite amin ye do ku jumale je mi yalon ko Talib ya kele a fo mol ñimba be la quartier tala ko ten ka di Talib la price.
Yeah, first of all, mba follow la men, cleansing service. Ni nata cleansing service la side. I am balitol, I dustbin all samana ne, men say that dustbin jamada, I can't even call the amount. Amuta fana nga I motol samana men yalon ko kana mo la home, e kelam balitol correct door to door. You understand? Me alon control na my experience Gambia kono. It's for the first time. No matter nga kodo men jo akamuru na ranke solo kono. So foka pare na park football park sol ani field sol nga jama jale me alon ka be decorate kan. O be mu Talibu la initiation ol. So youth sol dal nga jele ko ay consider la. Youth sol ay consider bakale. So momo youth sol consider in any country, Italy molje because youth sol, they are the economic superpower of every country. So near youth sol consider that you have win the heart of the country. So Talib demento say mobile la miro batale, mobile la jiko batale, mobile la karto batale. We Talib. Abaraka bage.
Rek a yéen a dégg loolu rek lum daal di wax foofu noonu rek si
Talata le ntole ñina ñini anu nga ñine fanan soto anu lafta keta na fanan anu masaro de maro aketa ngeten ne so mbe yamara kina ila United Democratic Party dum bela UDP mu kafo di kafu me yalan ko kafu kende balamu anu karfu baraka malamu anu kalama luwamale banko banku ala nyele lamala luwamale president na banko gal ngeta ka bunya na je sono mo bari nga kuma kilim bay kunu mbella moy rin mbe mi del jibe kan ik president na la UDP gameno lo tam.
sotale comme ami Talib abe ñi sirango tala ko tan.
Nsa kuma kilim foye wallahi billahi tallahi mbono sungalo ni amo calam talbela calam.
Ok, yéen a dégg loolu, am na solo bu baax a baax a tur.
Jërëjëf, thank you very much. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, di leen ne the media house, we are definitely anticipating to see the work that you are doing. But today is the, I mean, the nomination for the incumbent Talib Ahmed Bensouda, and you can see the youths are in their thousands working towards the Manjai Bureau. Lii musta am si dëkk bi. Président lañ xamee ñu laa toppa mbooloo bi muy ñëw, waaye Lord Mayor is having that today. Daf ko liggéey moo tax mu mun koo am tey. If you look at this place, di nga gis ne GDC ñu ngi fi yokkal nañu doole. Ñëwal si sa kaddu bi, ma tontu la si nu gën
Kuy yoddu sa xët te Quality jas na ñoo yor seen cumbukaay. Tur day uyu borom jas na piir. Soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality jas na, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garmi yi, ndaxte Quality jas na amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos, abaaya yu yiiw, waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi, Quality jas na amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii, ku sa jëkkër mere ku ne yow la neex, ndaxte Quality jas na ñëw na si dëkk bi pour defar sëy yi. Make up artist yi, bàyyi leen gannaaw, ñu ngi leen fa amal ay make up product yu quality. Waxu leen léegi nii foofa sa Westfield, jàkkaarloog monument bi, wala nga jokkoo Quality jas na si 250 01 24. Ak Quality jas na, taaral sa bopp, taaral sa néeg, waaye it bégal sa alaaji aas.
a gaawee.
Da ngeen am hope ne kii di Amin Talib Ahmed Bensouda dina jëlaat li nga xamante ne mu nekk toog?
Well, Talib Ahmed Bensouda, we are 100% confident ne election bi si boppam jeex na. Election warta am su fekkee ne NPP ñu ngi seetaan tey nomination bi, because Talib Ahmed Bensouda dafa nekk koo xam ne daf ko liggéey moo tax mu mun a am loolu. So da ngaa gis ne tey fii am na ñu fi nekk supporting UDP, waaye ñu ngi support Talib. Lu ko waral mooy liggéey bu mu def. So NPP fu ñu toog tey.
Allahu akbar.
Mbokk yi, fu mu nekk nii ñu ngi fi nga xamante ne moo nekk Manjai, ñu ngi dem ca woos fi nga xamante ne moo nekk Manjai, and am na information ne demuñ fi nga xamante ne moo nekk Manjai Park, but ñu ngi dem fi nga xamante ne.
Simane mane, simane mane. Simane mane, simane mane. Muroti dala, kesoti dala. Muroti dala, kesoti dala. Simane mane, simane mane. Simane mane, simane mane. Kesoti dala, muroti dala. Kesoti dala, muroti dala.
Waaw, ak comme ni ma la ko waxee mbokk yi, ñu ngi dem ci was fi nga xamante ne moo nekk am Manjai bureau bu li nga xamante ne mooy bu UDP bi. Dematuñ fi nga xamante ne moo nekk am Manjai Park. Kon nag gis ngeen li nga xamante ne moo nekk crowd bi tamit ñu ngi topp ak ki nga xamante ne moo nekk Talib Ahmed Bensouda di dem fi nga xamante ne moo nekk bureau bi. Kon nag stay leen tuned si Gambian Talents TV, dina leen gën a lépp li nga xamante ne moo nekk di am fii nii si li nga xamante ne moo nekk rally UDP bi. Hence dem nañ fi nga xamante ne moo nekk seen nomination bi, génn nañ foofu, ñu ngi dem fi nga xamante ne moo nekk seen rally bi di see fi nga xamante ne moo nekk seen bureau bu nekk fii si am Manjai. Kon nag xaal la ñu melentu si ambiance bi, daal ñu continuer si li nga xamante ne moo nekk rally bi.
Another sona.
Ana sona.
Dama sona. Mande dama sona. Ah, dama sona.
Diso. Diso. Diso.
Enjoy leen. Enjoy leen. Ala enjoy. Ala enjoy. Ala enjoy. Enjoy leen. Enjoy leen. Nindamaru. Ala disoma. Ala disoma. Ala disoma. Ala disoma.
Hey, hey, hey. Pa, pa, pa.
Hey,
hey, hey. Pa, pa, pa.
Hey,
hey, hey, hey. Pa, pa, pa. Hey, hey, hey.
hey,
Pa, pa, pa. Hey, hey, hey. Pa, pa, pa.
Hey, hey,
Hey, hey, hey. Pa, pa, pa. Hey, hey, hey. Pa, pa, pa. Hey, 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 hey.
Bensouda ale, Bensouda ale, Bensouda ale, Bensouda ale, Bensouda alo, Bensouda alo,
Saro, Bensouda, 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 Saro, Saro, Bensouda, Saro, Bensouda, Saro, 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 Hey, hey, hey. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Yaram yaa tànga. Pa, pa, pa. Hey, hey, hey. Pa, pa, pa. Hey, hey, hey. Pa, pa, pa. Hey, hey, hey. Pa, hey, pa, pa, pa. Hey, hey, hey. Pa, pa, pa. Hey, pa.
Ana da ngeen sona.
Suma baat bi dee na. Suma baat bi deewul. Suma baat bi dee na. Suma baat bi deewul. Suma baat bi dee na. Suma baat bi deewul. Suma baat bi dee na.
Jaja mas ma baag. Mero al na kaca. I too duŋ?
Nte Aissatou le.
Aissatou ɲaadi?
Senghor.
Aissatou Senghor, bii ali la nomination, ali ye a je ɲaadi?
Bii a diyaata baake.
Bii kuwolu tambita le bii. A tambita buloo la le. Bii a tambita buloo la.
Ali ye yaakaaroo soto ko Talib a be win?
By force.
Ne ko by force.
Bii, ŋa kuwo muŋ je bii, n nene maŋ a je. Haa.
Dookuulaa lemu, dookuulaa lemu. Dookuulaa lemu, dookuulaa lemu.
Ala baraka baake. Kamunta mbaadiŋolu, hani saayiŋ fele ali ŋa ali ye siloo kaŋ, n dasata Manjai bureau ye domandiŋ ke. Hani saayiŋ kamunta ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ Talib Ahmed Bensouda ye nomination o bota wo le la, saayiŋ m bi taa kaŋ Manjai bureau to. Hadamadiŋolu fintita i ɲaama. I too duŋ?
Lamin Bojang.
Nomination o keta ɲaadi?
O bo diyaata le faŋo nak.
Atolu muŋ ne ye a tinna ali ye Talib tambindi kotenke?
Talib mu n na boss le ti. Ate n ka dookuwo ke ate la office safaaroo. M bi jee le, bari n kontaanita bii, moolu miŋ fintita, yes.
A fo noo moolu ye Talib mu muŋ moo siifaa?
Talib moo le miŋ ye a loŋ ko a daajikoo beteyaata, a ye moo respect, a ye dookuulaa la, a ye ɲantoo dii i la, ende ka a ke ɲaamiŋ. So, ntolu fanaŋ kontaanita a kuwo to, wo na kabiriŋ somandaa a maŋ sii noo, n ko fanaŋ maabee niŋ kuwo to.
Soto i be a fo la i ɲoŋ UDP nkoolu ye saayiŋ?
N be miŋ fo la a ye, niŋ karte fo la, a taa siyaa ye foɲo, niŋ a winta fo ka pare, niŋ Ala sonta, inshallah. Alamaa Ala ye wo ke. Niŋ a bota jaŋ next year, maybe next president nafta wo la, niŋ Ala sonta, inshallah. Alamaa Ala ye wo ke. Ate fanaŋ Alamaa Ala ye a deemaa, a ye a la place o yitandi ɲaato. Inshallah.
A baraka.
A baraka baake.
I too? I too?
Yes, a be yaadi.
I too? I too duŋ?
Bii moom, jeex leen si gaay. Bii moom.
No ɲiŋ keta ɲaadi?
A diyaata le, alhamdulillah. Moolu funtita, seewoota, crowd bota, moo bee be kontaandiŋ. Ɲoo kaŋ, we are just waiting for the formality, but winoo keta le, a banta fereŋ. Moo bee ye wo le seedeyaa.
Saayiŋ Talib, muŋ ne ye a tinna atolu ye Talib tambindi? Ole, Uncle Musa, ñëwal si pan bi sax. Ana ñeneen ñi, ana ñeneen ñi? Ana ñeneen ñi? Ñeneen ñi si kaw moto yi de. Mamadou. Mamadou. Ñeneen ñi si kaw moto de. Musa am. Mbala mesella.
Adi pare.
Bakar Danso.
Bar Bakar bi yelo ba ke mine be kere.
Alhamdulillah, mbe na mayor me ye a loŋ ko lafita re-elect la, meŋ keta Talib Ahmed Bensouda ti, People's Choice KMC. Wo le ye a tinna m bee ŋa yellow, Gambia bee keta yellow ti bii.
Nomination o ñiŋ taata ñaadi?
It went successfully ko i ye a je ɲaamiŋ. A keta tulukutuntolu ye moyiri feŋ ti, a keta finkintolu ye jeeri feŋ ti. Ŋa a miira i ko daa niŋ ɲaa wolu ka balaŋ tooɲaa la, bari sondomoo nene maŋ balaŋ tooɲaa wo la. Meŋ be keriŋ bankoo tonkondaanoo bee to, moo bee le wo kalamuta. So, a taata successfully, kayira kono, lafita le ɲaamiŋ to, moolu finta in their numbers, alhamdulillah.
Kono ali maŋ moolu joo pour i ye finti naŋ?
Well, wo maŋ ke ntolu jikoo ti. Moo wo moo ye UDP loŋ. Yala wo mu tuumari kumoolu ti. Ko n ka moolu joo, m be moo joo la for whatever reasons. Ntolu maŋ wo kodoo soto. Wo kodoo te ntolu bulu.
A ye paakoo start Kanifing. A ye paakoo start Manjai. A ye paakoo start Talinding. A ye paakoo start Bundung. A ye paakoo start Kololi. A ye paakoo start dulaa bee to. Puru ka a je ko KMC nkoolu, ali ye Talib, ali ye a bula meŋ na, puru a ye wo ke noo. Please, we need mic. Talib maŋ naa feeyaa la jaŋ. Talib naata dookuwo la. Talib naata soobeeyaa la. UDP naata soobeeyaa la. Ali buloo kosi deputy party leader ye. Deputy party leader naata. Deputy party leader. Deputy party leader, Aji Am Secka. Fele. Baba fele. Baba fele. Baba fele. Baba fele. Allah Baba fele. Lawyer Darboe fele. Alhaji Ousainou Darboe fele. Alhaji Ousainou Darboe fele. Party leader fele. Talib Ahmed Bensouda fele. Allah Mayor fele. Allah Baba fele. Allah Baba fele. Allah Baba fele.
Good, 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 good. Michael.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Ala baraka, ala baraka. Allah ñoo lambo. N si kiilaa jayi, n si n faŋ sayi Adama bii. 1st of May 2023. Lord Mayor of Kanifing Municipality and the UDP nominated mayor for 20 May elections, National President Women's Wing, Aja Sukaina Kah, Deputy Party Leader, na party supporters, party militants, moo meŋ be maabeŋ na jaŋ to, n na kontaanoo be ali bee ye, ŋa ali bee appreciate. Today, 1st of May, mu Workers' Day le ti. 1st of May, kabiriŋ about 1994, 1995, workers of the Gambia I ka ɲiŋ day celebrate le in sporting activity. Right now, there are a lot of activities going on at the Independence Stadium in honor of the working class of the Gambian people. But Mayor Workers' Days, sporting funko naati bankoo kaŋ, two people, all of them of blessed memory. Mr. DJ, DJ, please, and Mr. Abu Dande Njai. Ɲinnu moolu le ti, they gave their time to the Gambia National Olympic and Sports Committee. It is because of them, i la miiraliyaa le ye a kendi May Day is celebrated by Gambian workers in a way that no country has ever done in the world. Wo ye a kendi other countries, if I imitate kaŋ on the 1st of May, i ka sporting activities not organized. Both Mr. Njai and Mr. Gomez, they were not unionists, i maŋ ke trade unionists, but we are sports lovers, and whatever will make the working population healthy, they are always, always interested in that. Wo le ye a tinna i ye Workers' Day sports introduced. And today, the people of KMC, and indeed all the regions, have gone out to nominate their chairmen and their mayors. The people mennu ye a loŋ ka a fo ko they are going to be the workers mennu ye a loŋ ka a fo ko wolu le be ke la Gambia dookuulaalu ye. This is not a coincidence. It's not a coincidence ka a fo ko Mayor Talib Ahmed Bensouda and others have been nominated today in order to take charge of our municipalities, in order to take charge of our councils in the regions, because they are the people mennu ye a loŋ ka a fo ko they are prepared to work for these people, and to nominate them on the Workers' Day certainly speaks a lot. So Gambian people, I want to thank all of you. I tell you Gambians, Madam Kamila have gone out in your numbers. And I see the average age, Janto, member gathering, the average age 25. Young people of the Gambia, young people of the municipality have come out in their large numbers to nominate a young man who some 4 years ago, he was in his 20s, and he made history in this country. In 2018, kabiriŋ Talib nominated, Gambians accepted him because of the values of the United Democratic Party, because they believe the United Democratic Party. That is why they accepted him, nominated him, and voted him. But in 2023, Gambians have not nominated Talib just because people believe in the United Democratic Party, but because they also believe in Talib, that he can deliver, that he has delivered, and he will deliver. And Lord believe in Talib. You can only validate it on the 20th of May. How? You must all go out. Nobody should stay at home. Naata ali wakilita ka loo lines ɲolu to, to get registered. Ali wakilita today, tiloo kandita ɲaa wo ɲaa. Ali wakilita to go out in these numbers to nominate Talib as a mayoral candidate on the 20th of May. You should be equally ready to go out and vote for him. And don't say the polls are closing at 4 o'clock or 5 o'clock. If I'm on the queue, I'm not allowed to vote. As long as you are in the queue, you will vote. You must all go out and vote. And I ask you, I tell young people, on the 20th of May, you will be shaping the destiny of Kanifing Municipality. On the 20th of May, you will be choosing between a person Dedicated to your services and a person who just wants to use that office for his own personal aggrandizement. So you will be making that choice on the 20th of May. And I am sure you will not make the mistake of selecting people who will be there for self-aggrandizement. You will select people who will be there to serve you. You have seen that what they have done is enough testimonial for you. In the whole of Gambia, we only have one library. That is National Library in Banjul. But now, the people of KM are fortunate to have a mayor, Mayor Kaboko, bringing them a library. And a lot of development projects you all may not Amanka nyandi kaboko talin talin lum. Amanka nyandi kaboko promises. Not promises, and these have been promises, Meliano Kaboko, they have been fulfilled. Promises Meliano Kaboko, the Gambian people, we are looking to Talib and say, you told us this, you told us that. Have you done it? Nobody can question that. Honorable Chairman, Mayor, I want to congratulate all our councillors-elect. Meliano Kaboko, they have won the election. You know, there's an area in Kanifing Municipality they call Bundu Murdani. Bundu Murdani was certainly probably no-go area for UDP. But this time, our Joko Fati Njai penetrated Bundu Murdani and she won that seat for us. Congratulations to the people of Bundu and congratulations to Joko Fati Njai. Babuko, UDP never penetrated Abuko. It was another, we said, I think I gave but this time, the people of Mabuko voted our candidate in to the council. Congratulations to the people of Mabuko and congratulations to Mr. Ndao. You know, Kanifing Municipal for several years, there are areas you do. Niko Bakau, we say, whoa, different against UDP, you are just even found it. And I also think about Feng Feng, UDP in Manjai, and also in Kololi. Kaboko definitely UDP, Bakata Kanjana, we are put up a candidate. Because we should put up a candidate, we should not leave any area uncontested. But congratulations to the people of Manjai for electing Lamin Jammeh. And congratulations to the people of Bijilo for electing Mr. Fofana. Allah Baraka. What is expected of you, Ali Akinde? But the important thing now is not just to have a Kanifing Municipal Council dominated by UDP representatives. You must have a Kanifing Municipal Council that is controlled, whose mayor is Ahmed Talib Bensouda. This is what we must do. Talib Akitandalale is not a question of campaign promise. I am making is enough testimonial for the people of Kanifing Municipality to vote for him. Yes, darling. Yeah, you are a young entrepreneur, successful at that. Yes. Nata Kafoko, electricity failures, no, you are not experiencing it because of your family background, because you worked hard, honestly, to earn such a status. But then, Melkovo, they supported the government here for 22 years, who all the time promised us that there will no longer be, I mean, deficits in electricity supplies in this country. APRC, Fabakary Tombong Jatta, you and your party and your leaders, you promised the Gambian people. When we are in the Brikama Foundation and go, electricity problem will be a thing of the past. And yeah, generators were older than gentlemen. And I told the Gambian people, because those generators were older than my mother. People thought I was joking.
The flyovers, they demolish flyovers so that those old generators can be ferried to Kotu. All those were promises by you, Fabakary Tombong Jatta, your party and your leader. If your people had fulfilled their promises, Bakar Badjie will not be suffering from the deficiencies of electricity. So you have nothing to say. You should shut your mouth. You have nothing to tell the Gambian people. You and your party put this country in the state, in the sorry state that it is. You have absolutely no moral authority. You have absolutely no moral ground to say anything against people who have worked very hard throughout their lives to make a living for themselves. But of course, Fabakary, you, Enila Modu, and go, and you'll make sure that all these councils come to NPP. But I am a command call come for. I may come here. Wallahi, wallahi, and your delegation of men Samba, Adama Barrow deceiving him. Much has no wolti, eta malano la nyumba ko koteke. Nita be mefu Adama Barrow iba nene kanye. The Gambian people clearly know the choice. And their choice is between people of integrity and people who have no integrity. I wouldn't go further into that. When we go into the campaigns, we will refer to commissions here. Commissions here, they were headed by high court judges. Mayors buying pencils for $60. Those are not the people who will really make any impact in Kanifing because I'm from the side. But I want to say, Kanifing Municipality, thank you very much. I want to tell you that you have done what I expect of you. Similarly, I want to congratulate the people of West Coast for nominating Yankuba. Similarly, congratulate my people in LRR, UDP la fixed deposit. You have a fixed deposit on it that you withdraw from it. So there were some withdrawal from our fixed account, from our fixed deposit. So no withdrawal, it doesn't matter. Congratulations to Malik Sow. I saw the crowd. I saw the people. They have gone out to support your nomination. Congratulations to Foday Danjo. Congratulations to Alan. Congratulations to Lamin Bojang. And of course, congratulations to my daughter, Rohey Malick Lowe. You know, Kafole, Kamoko, Rohey Malick Lowe, Talib in 2018, I wish Nsitalano Fulati, I would have been by my daughter also today. Buur Banjul. Akuyata more than Nico Buur Banjul. Wallahi, Rohey Malick Lowe, it's not Buur Banjul too. Because the key to the city of Banjul is in your hands. And you open that city and you can confer honorary citizenship of that city on any individual. So, Honorable Malick Lowe, you are the Buur Banjul. Akuyata Meye, you are Buur Banjul. Akuyata Meye, you are Buur Banjul. I want to congratulate Aja Yamuseka, Aja Sukayaka, and all of you for nominating my daughter, Rohey Malick Lowe, as our next mayor. But Janim Bandila, special thanks and appreciation to my brother, my friend, my nephew, Mama Kandeh, for endorsing the candidate of my son, Ahmed Talib Bensouda. I want to thank him and appreciate him for really getting The CRR North GDC Regional Executive to endorse Alhaji Sillah, Alhaji Sillah's candidature. The independent candidate for Nyanga Ward, I want to congratulate him. He has come out in full force today to throw his weight behind Alhaji Sillah. These are the people who really think good for the Gambia and who want good for the Gambia. That is why they are endorsing our candidates. Others who have before today endorsed Mr. Bensouda, I appreciate them. I want to thank all of them. Even if you do not endorse the party, but endorse someone who really pushes the development agenda of the party, we appreciate that. And it's in that spirit that I am thanking and appreciating my learned friend, my colleague, Mr. Martin. We have not met for some time because I'm a little bit absent from the bar, but I'll come back. You know? I also want to thank and congratulate Mr. Musa Bachili. You know, he always comes around and says, "Baba, Baba, we must do this." Thank you all for your endorsement. And please, those of you who have not put up candidates, please, I ask you to endorse Talib Ahmed Bensouda. I ask you to endorse our other candidates, those party leaders who have not put up candidates. I know endorsement of our candidates is certainly a sign or an indication by you, the party leaders, that you want this country to be governed at local government level by people who care for you. Because if you allow our local government administration to fall into the hands, and I'm choosing these words very advisedly, into the hands of these thugs, you will be destroying this country. And I think you want to destroy this country. My daughter, Nene Frida Gomez, thank you for being there. And thank you. And thank you for not only endorsing Talib, but also thank you for speaking well of Rohey Malick Lowe and telling the people of the Gambian women that Rohey Malick Lowe is the choice and should be the choice of the people. Thank you very much. And of course, my nephew, MC Cham, also. Thank you for really endorsing and giving your support to my Talib Bensouda. But you know, MC Cham, you couldn't do otherwise, because you know, the man you are named after him, who that is to me. So you're really, really, your Thomas nephew, your Thomas son is who we are helping. Thank you very much. And thank you very, very much. Please, let us continue with our mobilization. Let us continue with our peaceful manner in which we carry out our campaigns. We must really not give into any provocation. People will provoke you, but don't give in to provocation. 2018, I sense of I thank you all.
Ok, comme noonu leen ko gisee, kii di Nene Freda Gomez mu ngi fi ak kii di xamante ne moo nekk am MC Cham, moom tam mu ngi fi. Waaye ni la ñoo def rek, ñu daal di am waxtaan ak moom tuuti rek.
Maa ngi génn, dama xawoon bi, maa ngi miir fu mu nekk nii, xaaral ma.
Waaw, baax na, moom nañ ko may benn 2 minutes. MC Cham, kaay ñu waxtu bi benn 2 minutes. Waaw, balaa ngay dem, nakam yaa ngi fay?
Waaw, maa ngi fine.
Dégg mu naa loo bëgg, xanaa jàkkaarloo caméra nga maa lu ma bëgg.
Waaye jàkkaar na ma jàkkaar ñaari yoon.
MC, tey nomination bi noo ko gisee? Hence kii di am Mama Kandeh dafa endorse nga xamante ne moo nekk am Talib Ahmed Bensouda. Ndax nga gisee tey am li nga xamante ne moo nekk nomination?
Waaw, lu ma gisee tey nomination bi, lii waa KMC ñoo génn, amul kenn ko xam ne jóge na si biti nga ñëw.
Doomi KMC yaa gën a nominé suñ mayor bi, mayor bu nga xam ne liggéeykat la. Soo koy tey nuñ dee ñëpp ñu endorse ko pare pour jàppale ko mu dellu si council, mooy liggéey rek moo tax, because tey sa first term ñëpp a ñëw together jàppale la pour nga nekk mayor, but second term loolu liggéey si council bi moo la dellu si council bi. So léegi lii wane na ko tey, gis nga mbooloo bu gën a tey doomi adama bëgg bis ba léegi kenn ñibbu sa kër, amul kenn ko xam ne jox nañ la xaalis pour nga ñëw. Kenn ku nekk yaa gënal ñoo sa boppa wala sa support si mayor Talib Bensouda, liggéey moo xam ne mu ngi ko def si council bi. So kon loolu tey wane na ko, waa KMC wane nañ ko, doomi KMC wane nañ ko, mag ak xale, ndaw, ñëpp, kenn ku nekk génn na tey wane sa support si mayor Talib Bensouda. Kon loolu tey waa KMC wane nañ ko. Te itam du em fii rek, fu ko gën a wane mooy si bési élection si ñii dinañ génn sànni seen karta pour gis ne Talib Bensouda delluwaat na si council sooba Yàlla.
Ñu bëri ñu ne GDC dafa nekk parti boo xam ne dafa daanu, moo tax kii di Mama Kandeh daal di endorse nga xamante moo nekk Talib. La nga am pour si loolu?
Man mënumaa wax si GDC bi ko nekkuma GDC. Loolu foog naa kilifa GDC ñoo ko war a wax, ñoo ko tontu. Waaw, waaye man mënumaa war respond loolu, waaye soo demee si kilifa GDC ñoom mun nañ tontu loolu.
Kon hence kii di Talib mu ngi nii di ñëw taxaw li nga xamante moo nekk second term bi. Ban advice nga ko jox ki nga xamante ne moo ko Talib? Hence youth si génn si ne pour nominate ko tey pour mu taxawaat li nga xamante ne moo nekk mayor foofu.
Advice ma ko wax rek mooy ndaw yi am nañ yaakaar si moom, jigéen am nañ yaakaar si moom, yaakaar bi Yàlla bu mu tas. Suñ ko delloo si council bi, lu nga xam ne tey am na agenda yoo xam ne lu la pare pour liggéey si next 5 years, mu fexe yooyu yëpp mu jëm ko fulfill, because promise la nga xam ne wax na ko waa KMC, waxoon wax na ko si last 4 years yi, def na ko, expect na ko defaat soobee Yàlla.
Du ñàkk xam nga Talib tuuti, lan nga ñu mun a wax si Talib si boppam?
Lu ma xam si moom, nit ku yaru la, nit ku teel la, nit ku déglu la, nit ku respect doomi aadama la, nit ku unify la. Kenn ku nekk rek soo ñëwee si moom dina la déglu. Council bi daf ko def council yi ñëpp, du council benn parti. Soo ñëwee si KMC si affaire politique, daf laa ne demal si suma bureau bi nga xaar ma fa. Su nekkee mbiri développement la, ngeen toog waxtaan ko mbiri KMC. Kon kooku dafa ñëw ñëpp nekk benn. Moo tax ma ne tribalism mun la ko laal si tribalism, because soo ñëwee si council bi xeet yi fa nekk. Soo demee si marché bi, amul benn xeet bu laa wax ne Talib Bensouda daf ma aaye country si marché bi, loolu amul. Kon mbiri tribalism mënu faa bokka. Yàgg nañ ko tuumal ak corruption, 5 at ke mun la génne benn evidence. Wax na waa KMC ne ku am evidence ne dama jël xaalis si council bi, dama si police bi, ke mënu koo génnee. So kon tey kii ni ku set la, an ko ana dimbali Yàlla la tam.
MC, hence nit yi génn si nañ pour nominate ko, ndax yow sa bopp am nga gom-gom ak yaakaar ne dinañ delloowaat kii di Talib Ahmed foofa sa KMC?
Waaw, loolu fu mu nekk nii moom loolu amatu, loolu moom jeex na fu mu nekk nii. Nun raay naa lu ñu xaar mooy ñu compter result si soobee Yàlla. Léegi suñ mbir mooy naka la ñu fexee ba NPP ñàkk a deposit. Loolu la ñu liggéey fu mu nekk nii. Wala win moom bu romane fa bu yàgg fu mu nekk nii.
Baax na kon.
Suñ loxo fan la wanee suñ loxo mooy si jamono council election si, buñ contrôler council si rek fu la liggéey bi jeexee.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu nominé suñ mayoral candidate si ak chairman candidate si throughout Gambia. So UDP def nañ suñ nomination, ñu ngi ñaan yal nañ win. Wax ji di bare, li ëpp nañ ko def si campagne période bi, waaye maa ngi woon président Adama Barrow ne munu si ñun dara dara. Li wax dégg nañ ko démb si rally bi, waaye duma ko tontu ba am rally naa ko tontu. Xëcci Daabo du moromam, Xëcci Daabo siti waliyu la. Moo tax mu am et boobu téye ko, et bi mu téye ngay wax ne danga ko jox adiya, doo ko ko jox. Seti doo bokkee ma maamam waliyu kamil la, ku sa maam nekk waliyu doo ko téye. Bon nag ñu ngi ñaan ci barke maamam Yàlla may UDP liñ buga te dina am inshallah. Adama, bàyyi sa xel, li fi nekkoon dañ ko fi génne. 1994 bu Yaya Jammeh coup d'état yi, 96 taxaw di xeex Yaya Jammeh ne lim nekkee du dëgg du yoon, di jàpp di tëj di fitnaal nit ñi. Léegi yaa ngi ko commencé nag, commencé ko si UDP, sa police di arrest UDP supporters yi di leen denca, waru te waru ëllëg. Waaye nag li fi génne Yaya Jammeh du la fi bàyyi, di fi génne incha Allah. Jërë leen jëf.
Ndax dinañ ko daal di falaat pour delloowaat ko foofa sa KMC? Ma ne ndax am nga yaakaar bi ne nit yi dinañ falaat delloowaat kii di am Talib Ahmed foofa sa KMC?
I have no doubt, parce que lim liggéey Moom lañ ko fay. Talib bi moo jël KMC, gis nañ ni KMC mel. Léegi gis nañ ni KMC mel, gis nañ lim fi liggéey. Duma si wax lu bare, nañu leen ko réelectaat parce que Talib yaru na, teey na, xam na mag, jox nañu gëdda, foog Yàlla delloo ko fa te dafa liggéey. Gumbo sax xam nañ ne Talib liggéey na KMC, du noonu lim liggéey moo ko fa delloo su neexee Yàlla.
Na ak kooku moo nekk ay kii nga xamante moo nekk deputy speaker, deputy ak ki nga xamante moo nekk UDP. Waaye nag ni leen ko defee rek, comme wax naa leen ne leen ko génne live and direct from Gambian Talents TV, ñu daal di leen ko wan. Waaye dafa mel ni am chaos mu ngi am fële na leen si gannaaw tuuti, nit yaa ngi dawanto, yaakaar naa dañu nekk di xeex foofa sa gannaaw. Waaye wax naa ne leen fa génne live and direct from Gambian Talents TV.
Ku yoddu sa xët te Quality jas na ñoo yor seen cumbukaay. Tur day uyu borom, jas na piir. Soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality jas na, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garmi yi, ndaxte Quality jas na amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos, abaaya yu yiiw. Waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi, Quality jas na amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii, ku sa jëkkër mere ku ne yow la neex, ndaxte Quality jas na ñëw na si dëkk bi pour defar sëy yi. Make up artist yi, bàyyi leen gannaaw, ñu ngi leen fa amal ay make up product yu quality. Waxu leen léegi nii foofa sa Westfield, jàkkaarloog monument bi, wala nga jokkoo Quality jas na si 250 01 24. Ak Quality jas na, taaral sa bopp, taaral sa néeg, waaye it bégal sa alaaji aas.